War nañu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam mooy jëwriñ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa, sunu Borom wéral ko te bàyyi ko fi ba li mu yéene yëpp te naal ko, mu mottali ko ba naa neen lépp ñu ànd ko. Di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gi wetam, di ko jàppal ci liggéey bi, di ko ñaanal njabootu Cheikh yi, di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Mouridine. Waaye ñu ñaanal nag borom pàkk bu sell bi muy Sëriñ Xaadim Lo, sunu soppee, di kenn ci kër gi waaye di kenn ci sëriñ bi, muy Mouhamadou Lamine Ndiaye, Xaadimul Muslimin. Ñëpp xam ko ci wesaare xam-xam, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lislaam, ci wesaare xam-xam. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ndokkeel te di ko dalal, di incha Allah léegi rek daan ko jox kàddu gi mu nuyoo. Waaye ñu am ci sunu càmmoñ it sunu jëwriñ, di kenn ci sëriñ bi, di kenn ci kër gi, di am taxawaay lool ci wetu sëriñ bi, muy Sëriñ Badou Jaata. Moom incha Allah fas yéene noo ànd ak moom ci jataay bu gunge nu ci jataay bi. Kon loolu wala ñuy sori rek, dañuy jox Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye mu nuyoo. Su nuyoo ba noppi, ñu soog a jàll ci émission bi. Bismillah, sëñ Lamine.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فرضا. بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. ولتكمل عقدي وعلمي وسعي وارفع اليوم كلها يا معيني، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Sëriñ Abdullahi Thiam, نحييكم ونحيي جميع المتابعين المشاهدين الكرام لهذه الجلسة العلمية التي نستقبل فيها ليلة مولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ونبدأ بالكلمات، بالدعوات والتحايا مخصصة للشيخ محمد المنتقى حفظه الله تعالى ورعاه، وكذلك لشيخنا سرين خادم لو جيدل أطال له بقاءه وحفظه ورعاه وحماه من كل شر ومكروه بجاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ونتشرف بهذا اللقاء العلمي. Sëñ Ablaye, ñoo ngi tàmbale suñu kàddu ci jël nuyoo mbooleem ñi nga xam ni ñoo ñuy suivre ci jataay xam-xam yi nga xam ni yéen a ngi koy gàttandoo guddig yonent bi.
Ñoo ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala dolli ko sàmm, dolli ko aar.
Amiin.
Imaam, ñu ngi jël nuyoo bu di ko teg sa loxo, di ziar mboolem waa Bagdad ak mboolem kuy yeewoo ci région de Thiès, di nuyu Serigne Cheikh Bamba Touré moom Serigne Saliou Touré, waaye di nuyu nam suñu mbokk mi nga xam ne mooy sëñ Bada, sëñ Badou Diagne mi nga xam moom la ñu bokkal plateau bi. Incha allahu taala ñuy ñaan borom bi leeral dënn yi ba lépp lu ñu fi wax rek muy njariñ. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye ci kàddu yi am solo yi nga ubbee. Sunu xol sedd na lool te am nañ mbégte mu rëy rëy rëy. Su ko defee sëñ Badou dañ koy jox rek mu nuyoo moom itamit, ñu doog a tàbbi nag ci waxtaan wi mubasharatan. Bisimilah sëñ Badou.
Jërëjëf sëñ imam Abdoulahi Thiam. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yépp, di leen ziyaare, di ñaanal sëriñ bi, sëriñ Xaadim Lo Gaydel, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin.
Di nuyu it képp koo xamante ni rek yaa ngi teewlu émission bi. Comme ni nga ko waxee, mu doon émission boo xamante ni émission waajtaay la jëm ci guddi Seydina Muhammad gi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy waajal. Ñu koy defee fii ci Touba Bagdad, di ko àndandoo ak Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndam. Di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu dëkkandoo yi, di nuyu soppe yi, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi teewlu liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def fii fi Touba Bagdad. Di nuyu suñu mbokk mi ñu dendal, muy sëñ Lamine mi nga xam ni agsi na léegi, moom it ñu fas yéene àndandoo ak moom liggéey bu sell bi. Di ko nuyu te di ko dalal ci pàkk bii di Touba Bagdad. Di la nuyu yow it imaam Abdoulahi Thiam, ngay suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu mbokkum taalibe, wàññeeku it di suñu imaam. Yàlla def sëriñ bi jiital la ci suñu kanam, ngay jiite mboolem taalibe boo xamante ni wala jullit boo xamante ni mi ngi yewwoo fii fi Touba Bagdad. Ñu fas yéene ànd ak yow émission bi. Di la ñaanal Yàlla suñu borom lépp luñ ci taatane mu doon ay tawféex.
Amiin.
Yàlla fulal ñu ko te defal ñu ko addiyey Seydina Muhammad mi nga xamante ni moo sabab jataay bii nga xam moom la ñuy faral, ñoom la ñuy def tey. Di ñaanal sëriñ bi, niñ ko waxee léegi, suñu borom gën ko dëgëral ci liggéey bii nga xamante ni mi ngi koy taxawu ci toolub Sëriñ Touba bi ak ci pàkk bii di Touba Bagdad nekk fii ci diiwaanu Thiès. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko te taxawu ko.
Amiin.
Te sàmmale ko njaboot gi nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Badou Diatta ci ubbi bu am solo boobu. Su ko defee dañuy dem mubasharatan ci waxtaan wi. Ñu ngi ci weeru màgg, dëgmal guddi gu màgg, muy weeru gàmmu. Weeru gàmmu nag buñ ko waxee fii ci Sénégal moom xel yépp ci Cheikh Ahmadou Bamba lay dem. Nga xam ne bi mu ko dee dundal ak ren buñ ko seetee 100 at la ak 50. Dale ko ci li mu wax baat bu siiw boobu, ahyaytu mawlida nabi min asas. Loolu nag bu ne ahyaytu, li mu ci jublu mooy woote gi bi mu ko jëkkee woote. Waaye sëñ bi naka jekk da daa dundal gàmmu, waaye bi mu ko jëkkee woote nag ci Mbàkke, loolu mooy woote bu njëkk ba. Boobaak ren 100 at la ak 50. Kon sëñ Lamine, ñu bëgg waxtaan wi ñu dooree ko ci diggante sëriñ bi ak weeru gàmmu moom sëñ Tuubaa. Ndax bi may ubbi sànq bay di ma ubbee, gis nañ ni weer wi bu masaana teru dana ko teeru, teral ko, gunge ko. Yooyu yëpp gis nañ ko. Ni ma ko waxee léegi, xasida googu mu tënkee Rabiul Awal, tàmbalee ko ci baat ma wax léegi ne bu weeru gàmmu ñëwee damay ubbi sama xol, ubbi samay kër, ubbi samay barab, di daal di dalal weeru gàmmu, tatagal ko, yaatal ko. Rahabtu ta'ziman bi shahril muntaqa, ni mu ko waxee léegi. Kon dañu bëgg bala ñu ñëw ci tax loolu lépp ci thème bi la sax, waaye bala ñu ñëw ci dëgg-dëggi taawun fil islam ak yow gis-gis yi nga ci am, ñu nga mosal ñu tuuti ci Seyduna Muhammad ak sëñ Tuubaa ak weer wi nga xam ni mooy weeru gàmmu, sëñ Lamine.
Jërëjëf al imam sëñ Ablaye ci.
Ci wax dëgg Yàlla, noonu nga ko waxee, question bu am solo boo xam ni ni nga ko laytaayee rek dafay daal di may départ, ndax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu asas ci boo ko xoolee defe naa day jàpp 1301. Booba nag ak léegi, yaakaar naa boo ko xoolee ci histoire, ku ko jiitu ci gàmmu fii ci Sénégal doo ko fekk jamono boobu. Kuy dundal gàmmu ci Sénégal, ndax 150 gàmmu yi ñu xam fii ci Sénégal, yi fi gën a siiw amagul bu ci àgg.
Déedéet.
Waaw, boo xam ni àgg na ci 150.
Déedéet.
Waaw, loola nag li muy firndeel moom mooy diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ko ci jiitu.
Déedéet.
Beneen bi mooy Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te mooy albaaqi di alqadim, moo fi jiitu programme système solaire am bi, programme, dégg nga, mois yi nekk 12 mois. Inna iddata shuhur 12 shahran indallahi. 12 mois yooyu Yàlla moo ko programmé, programme am jamonoom. Yàlla moomu moo programmé ni nga xamee ni diggante Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn kenn doxu fi. Noonu la programmé ci jamono diggante weeru Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul muy safar ak rabiul awal, weer doxu ci. Loolu programme bi Yàlla la ca ësal. Waaw, nga xam ni dañuy génn safar rek dugg rabiul awal. Loolu nag am na lu muy joxoñ.
Kenn mënu ci dara.
Am na lu muy firndeel. Loola kenn mënu ci dara, xas na am. Te ki ko programmé, ba mu koy programmé booba ñëwaguñ jamono.
Déedéet, ndeysaan.
Loolu jagleeg Cheikhul Khadim la. Forcément dañuy jóge kër Sëñ Touba rek dugg kër yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Forcément noonu lay demee. Maanaam dañuy jóge Touba rek dem kër yonent bi.
Ndeysaan.
Mooy jóge màggal rek dugg ci gàmm.
Ndeysaan.
Loolu rek doy na sëkk ci ni lim ne rabiul awwal lii ak liya rabiul awwal man maay borom. Maanaam gàmmu maa ko moom, man Sëñ Touba. Mu nekkoon koo xam ni mag ñi, même sëñ Basir wax na ko, daanañ wax ni Cheikhul Khadim naka jekk bashaashatul wajh lu saxoon la ci moom, mooy kanam guy billi ak di leer xet. Tab gatam foo ko jéggi, foo ko takk jéggi na dayoo. Waaye da daan gën a yokk ci weeru gàmm. Ba mag ñi baraana ñoo xam ni ci ñoom am na mbir yuñ daan sàkk yoo xam ni jàpp nañ ni jafe na, dañ ko daan dàkk ci weeru gàmm. Ndax weeru gàmm Cheikhul Khadim da ci ànd ak xeetu cawarte gokk, maanaam xamee sewu ko lim daan sawar sawar, cawar ga tey yokk, tab ga tam day gën a bari. Weeru gàmmu, ni nga ko waxee, da ko daan dalal comme ni ñuy dalale doomu aadama. Raxabtu taaziman bi shahril muntaqa.
Sëñ Lamine, yaa ngi si baat yi sëñ bi jëfandikoo.
Waaw.
Baat yooyu, baatu tarxib.
Tarxib lu yéeme. Nga xam ni laka aqulu marhaban lil muntaqa.
Lil muntaqa.
Waaw, nga xam ni dafa mel ni weeru gàmmu daa doon jëmm ju ni saraax ci biir këram. Mu naan maa ngi yaatal, raxabtu ni nga ko waxee, yaatal. Tarxib ci langu arab mooy yaatal goo xam ni gan gi da nga koy won ni sañ-sañ bi fi dëkk yi am, Moom nga fi am.
moom nga fi am.
Caabi yaa ngi ci sa loxo, fu wa dëkk yi de noote rek sañ nga koo noote.
Ba ca saal demee ba sañ faa dugg.
Waaw, fu ne rek ruq-ruqaan yaag waañ yaag yëpp am nga fa sañ-sañ. Raxabtu, maa ngi dalal, tanziman ci màggal bi shahril muntaqa, ci weeru ku ñu tànn ki. Waaw, alayhi taslima mu ni lil irtiqa. Yàlla na ko Yàlla dolli xéwal, Yàlla mi nga xam ni saa su nekk mooy maye ak yëkkatiku. Gis nga mu waxaat fee laka aqulu, yow weeru yow laay waxal ni la marhaban. Waaw, lil muntaqa, ngir jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sànq yaa ngi wax ni Cheikhul Khadim dafa assumé ni weeru gàmmu moo gën ci weer yi. Loolu daf koy confirmer, bari na. Am na bayit, beneen bayit bu mu wax ni chahru rasulillahi bahjatu shuhur.
Wa ramadan.
Waaw, ni xëy na gaa yi di nga ta tax mu teg ca lam ca teg nii wa ramadaanu chahru itqin wa tuhur, di wane ni moom li muy wax xam na ko. Waaw, di wax ni chahru rasulillahi, weerub ndawul Yàlla wi, weerub yonentub Yàlla bi, bahjatu shuhur, amul sikki sàkkani mooy taaru weer yëpp. Weer yëpp mooy seen taar.
Moo leen may taar.
Moo leen may taar. Ba nga xëy na boobu Xel day dem ci Ramadan mu àggale wax ji. Sëñ Tuubaa ku man boppam la, mu ni waaye wa Ramadan shahru tuhrin, shahru atqin wa tuhur. Waaw, yow mi am fu sa xel dem, maa ngi lay xamal ne weeru koor nag weeru goreel la ci safara, weeru laabal la ci bàkkaar. Waaye weer wee moom moo leen may taar.
Jërëjëf sëñ Lamine. Sëñ Lamine, damaa gis bayit bi mu ko waxee, lim ci teg: Basharta yaa rabiu kulla di tuqaa.
Kulla zi tuqaa.
Yaa zarfa nuurin wastifain.
Wantiqa.
Waxin woowu neex na de, sëñ Lamine.
Waaw, waxin wu neex la. Basharta yaa rabiu kulla zi tuqaa. Waaw, képp ku am ragal Yàlla. Dafa mel ni Cheikhul Khadim dafa fekke woon jamono bii liy xew.
Contexte jamono bi.
Contexte jamono bii. Nga xam ne bii bi mu koy wax, kuréel yi juddu amul woon jamono boobu. Waaye mi ngi leen di tontuwaale ni xawma kan, waaye mbooleem ku am ragal Yàlla de, yow weeru gàmm moom bégal nga ko, day bég ci sa dikk, du ci am naqar. Ndax Seexul Xadim xamoon na ni weeru gàmm bu ñëwee am na ñoo xam ni ci la ñuy jëfur, am na ñoo xam ci la seen naqar di jóg, ñu ne ci réseaux sociaux yi lu ne ñu wax ko. Waaw, gàmmu bi daala maanaam seen mënatuñoo am jàmm. Cheikhul Xadim ni man de xawma kan, waaye waroom ragal Yàlla yi, ñi am ragal Yàlla, yow weeru gàmm yow moom bégal nga leen, bég nañ ci yow.
Ba noppi joxe lay wi.
Waaw.
Lay wi mooy?
Waaw.
Yaa zarfa.
Yaa zarfa nuurin. Waaw, yow mi nga xam ne leer yaa ko tuuf, maanaam yaa ñu indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, yaa zarfa nuurin wastifain. Yow mi nga xam ni yaa tuufu, yaay ndabul leer li, di ndabul tànneef, di ndabul tamit li nga xam ni mooy Istifa, di ndabul tànneef, di ndabul purification.
istifa. Wantiqa.
Wantiqa.
Nga xool, man li ma gis foofu mooy, gis nga, istifa mooy Moustapha.
Mooy Moustapha.
Intiqa mooy
Muntaqa. Mooy Muntaqa. Maanaam yonent bi lay wone ni weer wi mooy ndab li nga xam ne nii moo ko dékku. Kon weer wi weeru mbégte rek la mën a doon, weeru maanaam célébrer rek la mën a doon. Kon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, lépp luy layal ni weeru gàmmu weer la wuñ war a waajal, weer la wuñ war a célébrer, moom bind na ko bàyyi fi. Xam nga boo demee ci jaz bu dafa mel ni ba tey day tontu lu ñëwagul, ndax daf caa indi ni taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Wax ni xawma lan de, waaye màggal guddi gàmmu te teg ko ci sunna. Sunna, sëñ Ablaay, mooy lan? Sunna mooy dajaloo di jàng alquran. Waa ndax dajaloo di jàng alquran mënees na koo génne ci sunna? Loolu kenn mënu koo génne ci sunna.
Mënees su koo génne de.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam gépp mooy daan def ay xalaqaat di jàngal saxaaba yi alquran, ñu koy jàng tam ci kanamam. Sunna ndax mën nga cee génne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam?
Mënees su ko de.
Salaatu ala nabi moom far sax alquran moo ko digle ni Yàllaa nga ca. Sunna ndax mën nga cee génne defar ay bernde di ko jox jaami Yàlla yi? Wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhillahi. Te gàmmu noonu la ñuy fanaanoo def. Danañ ko jox jirim, danañ ko jox doxandéem, danañ ko jox xeet yooyu yëpp ci guddi gàmmu. Kon bi sunnati googu nga xam ni li ëpp ci ñuy gàmm noonu lañ koy defee, rawatina waa kër Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul, mënoo caa génne tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunna.
Déedéet.
Ci kanamam la ko Kaabu tagge ba mu summi mbubbam jox ko ko.
Wallaay.
Xasaan ibnu Thabit daf ko daan tagg ba mu naan ko soo may woy dañ lay branché ruuxul quds.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne mooy li Yàlla di branché yonent yi bu Jibril di ñëw pour ñu mën a dékku wax ji, mën koo téye.
Ndeysaan.
Xasaan loolu Yàlla mayoon na ko muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu tagg yonent beeg ko may. Tagg yonent bi kon mënees koo génne ci sunna. Te gàmmu nii rek la. Mooy bernde, jàng alxuraan, julli ci yonent bi, tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina nag di ko jaare ci mbind mi. Moo tax mu ni taadimuhu bi sunnati, loola moom xaw ma lan, waaye yaquuduna lil jannati, daf ñuy wommat jëme ñu aljanna. Te it yamu ca sax nag, bi hisdiyaadul minnati, da caa nekk dolli kuk ay xéewal. Fi mu ne sëñ Ablaay, képp koo xam ne da ngaa jël sa alal di ko dundale gàmmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, say xéewal day dolli.
Day yokku.
Day yokku.
Kenn muñ dara.
Ah, loolu moom day yokku. Te ku ñëw Baxdaad waaw, li muxlisin muazzimi.
lam ca teg Mooy dëggal sunnati ji.
Waaw, mu ngi noonu, mooy sellal ko te def ko ngir jëmmi Yàlla. Ki nga xam ne aji màggal la, di màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su fekkee sellal na ko, yii mu wax yépp dana ko am.
Jërëjëf.
Kon loolu mooy dëggi dëggi li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim layale gàmmu.
Am na solo sëñ.
Daana wax tamti wax ni weer wi yëpp bi ñuy tàmbali yaa ngi koy wax daani ila ihyaa'i Za shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Waaw, maanaam nekk gim nekk di ngën ji mbindéef, waaye di ndabul lépp luy sange, dégg nga, di ndab loo xam ne ni moo làq lépp luy ak sange. Loolu moo ma woo ci poussé ma ci may dundal weer wi nga xam ne mooy weeru gàmm. Kon daal weeru gàmmu, sëñ bi weeram la woon, te ba mu koy dundal kenn dundalagu ko, te na mu ko doon dundale tam ba li suñ jonni tey fekkee su ko ci. Kon daal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nii la demoon ci guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf sëñ Lamine. Bala ñuy romb point boobu, ñu dem ci sëñ Badou. Dama gis ci jës boobu mu wax ba tey coow li ci penc mi dafa mel ni da ko tontu woon démb, tey soog a ñëw. Boo xoolee mawliduhu muaddamu mubarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum. Xam nga dawi taqaddum mooy leader yi, mooy képp ku jiite mbooloo ku ne rek. Sëñ Tuubaa nee na woote gàmmu dalaa war. Waaye boo demee fële ci rabiul awal, diwaan rabiul awal bi, gis naa mu wax fa ni mawlidu ahmada rabiul awali agna ani suali wa taqawuli. Gàmm moom ëpp na sax nag di laaj wala di werante ndax war nañ koo def, waruñu ko def. Ne loolu ëpp na sax di ko xalaat loolu. Waaw, kon wax dëgg Yàlla bëgg nañ lool ci ni nga ubbee point bi. Su ko defee sëñ Badou, mu mel ni ni mu ko waxee léegi, nii ko sëñ Touba santaane ci sunna, day mel ni sëriñ bi fii ci Baxdaad, muy sëriñ Xaadim Lo Gaydel, ni mu koy dundalee dafa dëppoo ak nii ko sëñ Touba jàngalee, te loolu jamono seede ko. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi ci biir liggéey bi, loolu ñu ci mën a laabiré, sëñ Badou Diatta.
Jërëjëf imam, loolu ni nga ko waxee rek noonu la demee, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi moom day dundal gàmmu, weeru gàmmu, teg ko ci ndigal, waaye teg ko it ci sunna, comme ni ko sëñ Lamine waxe léegi. Ndax defe naa ni du weeru gàmmu xisee ba teru, sëriñ bi moom lépp loo xamante nii taxawaay boo xam ni wax nañu, yéen boroom xam-xam yi wax ngeen ni noonu la ko sëriñ Touba daan taxawoo, ci wet googu la ko sëriñ bi di taxawoo. Loolu nag la cay jiitu mooy gàttandu ko, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi lu jiitu ñuy dem màggal, ndax dégg na sànq ci seen biir wax ngeen wax ni dañuy génne kër sëñ Touba dugg kër Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy dañuy jóge ci màggal dem ci gàmmu. Sëriñ bi nag day nekk ci màggal di waaj gàmmu, ndax daje yi ñuy def di ci waxtaane màggal, ci daje yooyu tamit la ñuy waxtaane waale gàmmu, ndax xam nañ duñ jógee ci màggal ci gàmmu lañ jëm. Kon sëriñ bi moom noonu lay waajale gàmmu. Du ñu xisee ba dugg ci weer wi nag, comme ni ngeen ko waxee rek, li ko tàmbalee ci njàngum alxuraan, njàngum xasida, sikkar, ak it di dajale mbooloo yi di leen berndeel, noonu yi la ko sëriñ bi di defee ba keroog ñuy àgg ci bis bi. Loolu defe naa ni loolu du lu ñuy nett, lu ñuy làmbatu, lu ñu teg bët la, ndax bi weer wi teroog léegi nii nga dikk tey, sëñ Lamine, fekk dëkk pénc mi wala ëtt bi ni mu mel ak pénc bi ni mu mel, bi weer wi teroog léegi noonu nii la ñuy dundale pénc mi. Saa yoo dikkee yaa ngi fekk kuréel yi ñu ngi fi, ñii di jàng alxuraan, ñii nekk ci xasida yi, ñii nekk ci sikkar si, ñii nekk ca waañ wa di togg di bernde di jox jaam ñi, jaamu suñu borom yi. Kon nag loolu yi mooy li nga xam ni noonu nii la ko Sëriñ Tuuba, noonu la ko Sëriñ Tuuba daan digle, noonu it la ko Sëriñ Xaadim Lo Gaydel di defee. Li ñu wax nag sànq ci suñu tàmbali wax mooy léppam da koo teg ci ndigal, ndax ndigal day lu am solo ci ab taalibe. Sëriñ bi nag ndigal li mu jote ko woon ci Sëriñ Saaliw Mbàkke. Mu mel ni at mii ñu nekk ren bokk na ci at ci 34 yi nga xam ni bi mu dalee taxawu gàmmu ak léegi. Waaw, 34. Loolu defe naa ni doo xoolee day delluwaat ci lim bi nga tudd ak at yi nga indi sànq ci ni ko Sëriñ Touba daan taxawoo, ci ñu bari ñoo xam ni umpale nañ ko sax ci at yi nga xam ni sëriñ bi moom daan na ko taxawu gàmmu. Kon nag Sëriñ Xaadim ngir roy Sëriñ Touba ci loolu moo waral lu jiitu ndigal li di ëgsi moom da ko daan dundal. Da ko daan dundal ba ni ndigal li di ëgsee ci moom, Sëriñ Saliou jox ko ci ndigal, mu dikk nag àndandoo ko ak mbokki taalibe yi.
Ndax noonu la ko sëriñ bi waxee woon. Sëriñ Saliou dañu ko woon na nga dem Thiès, na nga dem Thiès taxawal fa gàmmu gi di ko màggal foofu, ndax da ko daan màggale Touba. Am atam mu jóge fi dem mu gàmmu des 3 fan, mu jóge Thiès dem Touba. Bi mu demee Touba dem di ziyaari Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou Mbacke joxaat ko ndigal, yabalaat ko Thiès, ni ko na nga dem Thiès nga fay màggale guddi gàmmu te ànd ko mbokki taalibe yi. Ci la dikkee tamit àndaat ko ak mbokki taalibe yi. Loolu mooy lim bi ma la wax ci ay at, nga xam ne lu jiitu loolu daan na ko def, waaye ci at moomu la ko tàmbali di ko ànd ak mbokki taalibe yi. Loolu nag mooy li ngeen indi léegi, nga xam ni moom da koy dundal ni mu ko war a dundale. Loolu nag génnul ni ko Sëñ Tuubaa digle, mooy nii nga fekk ñu koy def, ak it li nga xam ni moom lañ ko tàmbalee ba keroog weer wi di dee, weeru gàmmu. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy taxawaay bi nga xam ni moom la sëriñ bi di taxawoo weeru gàmmu. Jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Badou, kontaan nañ bu baax ci ni nga duggee ci émission bi. Nga xam ni sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam, ni ko sëñ Lamine ubbee sànq rek, dafay borom taxawaay bu am solo ci lislaam waaye ci yoonu murit. Gàmmu gi nag ñun ñi ñëpp seede lañ ci, ndax fanweeri at ak ñeent yoo xam ni amul menn at mu ko sëñ bi jëlal amul. Loolu xam nga ni loo ko dindee ci sunuy at li ci des du bari. Kon bi mu koy taxawal booba tu tànk la. Kon loolu li muy tekki rek mooy li sëñ Tuubaa di wax ni lépp lu tege ci ndigal rek day jëm kanam. Su ko defee ñu ngi lay sant bu baax, dinañ dellusiwaat yow léegi ci kanam incha allah. Waaye sëñ Lamine, bala ñuy ñëw ci sëñ bi ni mu daan tàggoo weer wi, dañuy ñëw ci sëñ bi li mu soññee ci gàmmu. Man gisuma, xëy na sama tànk guddut, waaye sama gëstu xëy na soriwut, waaye li nu xam dama ko dégg. Li sëñ Tuubaa engagement yi mu jël ci ne ku def nangam ci gàmmu am ci nangam te ñaanu ko dañu da nga koy am, loolu gisagum ku ci jël engagement boobu. Buñ seetee Jazbul Xuloob rek, ubbi nga tàmbali nga ko léegi, sëñ Tuubaa engagement yi mu ci jël wane ni képp koo xam ne yaa ngi màggal gàmmu, bu yomal xiyaamee buñ dajee ci kanamu suñ borom, yow kenn du la xisaab. Sëñ bi loolu yéeme na, dañ koo miin nii rek. Waaw, fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa addimi. Sëñ Lamine, loolu bëgg nañ nga dugal ñu ci tuuti bala ñu ñëw ci beneen point bi, sëñ Lamine.
Waaw sëñ Abdoulaye al Imam, sëñ Tuubaa moom diggam ak yonent bi dafa jigéeyoo lool, ba yonent bi daf ko doon yenkiyool ay xeeti xam-xam, di ko jox tam information yooyu keneen du ko am ku dul moom, di ko jox tam secret yi muy xam mbóot yi. Xam nga lii ci mbindam lañ koy fekk, te sëñ Tuubaa moo wax ni yaqiiqi laamiyal xata wa sahwa baaqin kafaaniyal ida wa lahwa. Yàlla mi aji des, sama xalima daf cee fekk fàtte ak juum. Sama xalima du fàtte du juum, lu mu wax noonu la. Kon bu jëlee engagement yu tol noonu te ci mbindam nga koy fekk, loola li muy joxoñ mooy am na secret bu mu xam, am na lu ko sallallahu alayhi wa sallam dee ci dundal guddi gàmm. Noonu ko waxe, mu wax ni képp ku ko dundal, fa man yuazim mawlida, képp koo xam ni mi ngi màggal juddug nabiyina baabil huda, suñu sang ba nga xam mooy buntum njub, kooka fala yuxaasabu gada, ëllëg dee su ko xisaab. Te yaakaar naa xisaab lu yéeme la, lu doy waar, loo xam ni ñu baree bari fa la seen mbir di leere, seen sutura fa lay xawi ko itam. Waaye képp kuy dundal guddi gàmm, Sëñ Tuubaa moom moo ni ëllëg dee su la xisaab. Moo tax mu ni faxtari man wa azimi, kon na nga ko wormaal guddi gi, wormaal ko te nga màggal ko. Mais li gën a yéeme mooy Badr, xeexu Badr, nga xam ni lu xas paase la, xéewal la goo xam ni maanaam ña ko fekkewul mënatuñu koo rattrapé, mënuñ koo dabaatal.
Déedéet.
Te Yàlla jox na leen garantie ci alxuraan boo xam ni joxu ko ñeneen. Ndekete am na secret boo xam ni Yàlla dencoon na ko ci biir guddi gàmm, kenn xamu ko ku dul Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul, mu feeñal ko moom ci mbaaxam. Te mooy fa man yuazim Mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xeyri waxami.
Bi xeyri waxami de garaaw lool moom.
Waaw, bi xeyri wa day confirmer ay waxam. Nga xam ni lii ma wax lu ñuy sikk mbaa lënt amu ci.
Waaw, loolu mooy lan?
Waaw, mu ni képp koo xam ne mi ngi màggal mawlida xayril baraya, juddug ngën ji mindeef, ahmada mi Ahmad, kooka faka shahid, maanaam moo ku shahid ayam. Faka shahid dafa mel ni ku shahid, mais li yéeme shahida badran. Badr mooy xeex bi ëpp doole, xeex bi ëpp daraja ci xare islam yi. Dafa mel ni ku fekkee Badar. Faka shahidin shahida badran, dafa mel ni ku fekkee Badar. Gis nga, joxaan nga ma ci geneen déggin. Waaw, dafa mel ni ku fekk, maa ngi ko doon indee shahid gi faatu, waaye gis nga fekke ga teewee Badar. Badran bi xëyr waxami, dafa teewee Badar ci lu dul maanaam lënt, lu àndut ak benn lënt.
Waa léegi wax ji nan seet ki ko wax.
Waaw, ki ko wax mooy kan?
Waaw, mooy kan?
Muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Wax ju rëy la, ndax Badar ni mu toll ak maqaama ya Yàlla ràng ña ko fekke, ña ko teewe, ak liñ ci wax lépp, moom mu ni yaa ngi ko mën a amee ci màggal guddi gàmm. Moo tax màggal gi, sëñ Ablaye, lu waay man ci sellal ko, moom def ko, ndax lii yombut.
Yombut de.
Tëdd di nelaw sëñ bi ak Badar nam tànge woon, Yàlla wërsëgale ne ma dem Badr sëñ bi.
Waaw.
Waaw, dem naa Badr. Diggam ak Madinatu Munawwara def na 160 kilomètres à peu près. Nga xam ni ba nii may waxee ak yow, technologie li muy avancé avancé, tali yi normal, boo fay dem da ngay sonn.
Ngay sonn de.
Te doo romb lu dul àllub montagne.
Ndeysaan.
Fi mu ne li Makka di avancé avancé démographiquement, Madinatu Munawwara, diggante Madina ak Badr daanaka ay village yu ndaw ndawaan nga ci romb, kenn dëkkewu ko.
Ndeysaan.
Waaw, muy dëkk bu sori, bu metti, bu tàng. Ba léegi boo fa demee nii Badr fi mu ne petit village la rek, maanaam village bu ndaw la. Waaw, maanaam boo fa demee Masjidul Arish nga fay fekk fu ñuy ziyaare, muy jàkka ji nga xam ne nii ca la doon ñaane ba kaala ga wadd, Seydina Aboubacar for ko ni ko Yàlla dégg na sa ñaan. Muy xare bu metti, bu tàng, boo xam ne Yàlla moo garanti ni ña ko fekke. Yow nga tëdd di nelaw ba guddi gàmmu ñëw nga am ci yool boobu.
Nga xam ne kon sëñ Tuubaa da ngay boo gisee da ngay gis ne kon distance bu sori la ñu jegeel.
La ñu jigeel, waaw, ci guddi gàmm.
Waaw, ci guddi gàmm.
Ci màggal guddi gàmm.
Waaw, te lépp rëyaayu Rasulullah rek ko waral.
Waaw, rëyaayu borom guddi gi moo la may lool.
Ndeysaan.
Loolu it li ma koy layale mooy sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Ablaye, ñi nga xam ni dañuy maanaam woyofal gàmmu.
Ndeysaan.
Yonent bi, borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ni wormaal yonent bi, ku ko def ma seedeel la ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla, inna akramakum indallahi atqaakum.
Dëgg la.
Waaye ku ko ñàkk war ma ñàkk koo màggal, mu yàq say jëf. Say jëf. Jëf yi mooy julli ak woor yi. Te am na ñoo xam jàpp nañ ni yonent bi sunna sim indi mooy julli yeeg woor yeeg yooyu, loolu lañ war a topp, mais jëmmam moom amul solo.
Waaw, loolu lañ
Waaw, jëmmam amul solo. Te Yàlla moo wax ci suratul xujuraat ni inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Waxuma màggal ko de, waxuma màggal guddeem de, mais mu toog rek Nga wàcc sa kàddu ci kanamam.
nga wàcc sa kàddu.
Yàlla moo ni ñi nga xam ne dañuy wàcc seen kàddu ci kanamu yonent bu nee jalañ teew dootuñ wax. Ñooñu Yàlla nee na moo examiner seen xol, gis fa ak ragal Yàlla, te Yàlla jéggal na leen.
Ndeysaan.
Te yool bu réy ngi leen di xaar.
Safaan ba.
Safaan ba, inna alladina yunaadunaka min waraai lxujuraati aktharuhum laa yanqilun. Ñi nga xam ne dañ lay woo ca ginnaaw néeg ya, ñàkk la respect, ñi ëpp ci ñoom ay baadoola lañ, amuñu xel.
Waaye wala tajharu lahu bil qawli.
Qawli mooy aaya ji jiitu, yaa ayyuha alladina amanu laa tarfau aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen ñi gëm, yéen ñi gëm, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baadin. Bu leen ko jollu mbeeru ni ngeen di jollu mbeeronte seen diggante. Comme man ni ma sañ a woowee imaam Ablaye ndax ak xaritoo ak sori naan ko ee diw, bu leen ko def yonent bi, kooku kilifa la. Gis nga Yàlla ni muy jàngalee ak taalibi gi nga maam Cheikh Ibrahima Fall wanewaat kër Sëñ Tuubaa. Alxuraan moo ko njëkk a jàngale. Bu leen ko def yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Bu ngeen ko defee lu mu leen di jural?
Waaw, lu mu leen an tajara. Mais li ci yéeme mooy wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata amalukum. Loolu laa bëggoon indi. Loola mën naa yàq seen jëf yépp. Ndekete ñàkk respect yonent bi day yàq julli gi nga julli woon yépp, Mën na la koo xañ. Day yàq koor gi nga jàpp ni moom mooy sunna yonent bi amul solo. Yow mi jàpp ni sunna si ak li farata yeeg yooyu rek li yonent bi jàngale ci ngay yem, mais jëmmam amul solo. Ndeke ñàkk war ma jëmmam mën na laa yàqal lële. Ndekete kon ñiy gàmm mën nañaa ëpp sens ëllëg ñi dul gàmm.
Dëgg la ci wér.
Ndax ñoom yamuñu sax ci maanaam yonent bi teew, waaye ñoom jëmmi personnage yonent bi dafa amaat beneen particularité bu ci am boo xam ne Yàlla du ko def ci julli, du ko def ci woor. Bal sax li fi nekk mooy ñàkk a wormal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën na laa xañ la nga amoon ci julleeg woor, ndax amaalukum moom bu ko Alxuraan waxee mooy mboolem al amal jëf yëpp dugg na ci biir.
jëf yëpp rek, Rek, waaw.
An tahbata amalukum wa antum la Li gën a yéeme mooy yaa ngi foog ni yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara, ndax seen jëf mën naa yàqu te du ngeen ko yëg, du ngeen yëg ni seen i jëf yàqu na.
Loolu nag moo ci gën a yéeme. Jërëjëf.
Kon loolu information la bu ñuy lancé jëme ko ci ñi nga xam ne jàpp nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko mooy li mu indi jëfe ko. Ah kay, loolu topp ko la, waaye ndekete am na leneen lu leen ahlu tasawuf rawe, te mooy personnage bi, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga wormaal ko, màggal ko, jox ko dayo, kooku moo ëpp doole, ndax ñàkk koo def sax mën naa yàq lele. Waaw, mën na koo yàq.
Jërëjëf sëñ Lamine, wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na bu baax. Fi nga dikk am na solo. Te mooy gis nga biiti sëñ Tuubaa yi dañ ko war di jàngat. Xam nga sëñ bi daana wax ni wal yu xas maalam yu xal, su ma bindee borom xam-xam nañuy xóotal. Parce que dégg nga li mu wax fii, képp koo xam ni màggal nga guddi gàmmu, yaa ngi mel ne koo xam ni dañ laa indil Badar, xare fa mu amee woon, nga ànd ak yonent bi xare ba noppi nag nga am beneen privilège mooy ñu rey la ci xare bi. Ndax te ku shahid, bul fàtte ni lislaam neewoon na ku shahid kenn waru koo sang. Nañ leen denc noonu rek, ndax seen deret jooju bu yomal xiyaamati lakk bare day xeeñ parfum ba bis penc bépp naan parfum bi neex na, ñu ne ñii ñooy ñi ñu reyoon ci toolu xale. Te xam nga sëñ Tuubaa, gis nga boo demee ci mbindam, bi muy tollale daa ji muy bindee, ñoo deret jooju la ko tollale. Maa ummi daa di ka dima i shuhada fii gazawaati man bi fawzi shahida. Sama dereti, sama ndoxum daa mook dereti ñooñu ànd na yonent bi di xare ba ñu rey leen ci toolu xare, yonent ba mu xam moo seede sama fawzu, sama réussite ñooyam. Kon nga gis ne war ma ji ngay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam physiquement rek, ñàkk ko wormaal physiquement rek mën naa yàq jëf.
Mën naa yàq jëf, wallahi.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, foofu am na solo lool.
Maanaam dogguma la sax, mais li gën a yéeme ci darajaat yooyu moom laay daanele, muy fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma Hunayn.
Da ko waamuwaat.
Encore.
Waaw.
Ah, maanaam financé ci donte benn dërëm la, nee na mel nga ni ku teewe xare Xunayni.
Waaw.
Wa sabar ba pare muñ.
Waaw, lu Xunayn am na lu ci xewoon.
nattu ya ca xewoon. Waaw, Xunayni, waaw, lu rëy mooy.
Wa yawma Xunaynin.
Wa Badar.
Wa yawma Xunaynin iz ajabatkum Waaw.
kasratukum. Xunayni, maanaam jullit ñi dañoo bari woon bariwaay boo xam ne jàppoon nañ ni mën nañoo gañe yéefar yi, Yàlla dikk ak nattoom.
Waaw.
Waaw, Yàlla dikkoom dikk ak nattoom, ñu gañe leen, mu metti woon ci ñoom lool.
Suñu borom sax dafa dem ba di leen ba mel ni ku leen di saboté.
Waaw.
Ndax dafa ni wa yawma Xunaynin iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an.
falam Shay'an.
Lu mu tëdd wa daaxat alaykumul ardu bimaa rahubat. Waaw, nee na jullit ñi keroog suuf si li muy yaatu yaa daa xat ci ñoom.
Daa xat ci ñoom, Wallaahi.
summa wallaytum mudbiriin. Parce que dañoo daw.
Dañoo daw.
Waaw, léegi nag sëñ Tuubaa ne la Waaw, am gàcce.
am gàcce. Waaw.
Sëñ Tuubaa ne la nag boo màggalee guddi gàmmu, Joxe dërëm, donte dërëm la, mel nga ni bu fekkee Xunayn ba taxaw ci wetu yonent bi dawoo.
joxe ci benn dërëm. Taxaw yonent bi dawoo.
Ndax keroog sëñ Lamine li ma ciy dolli Waaw, li ma ciy dolli mooy keroog xare Xunayn, jullit ñi ñu bari dañoo daw.
sabar. Waaw, dañoo daw.
Waaw, ba ci Seydina Ousmane sax wax nañ bokk nañ ci ñi dawoon.
Wallaahi, wallaahi.
Ak li muy jege jege yonent bi.
Wallaahi, wallaahi.
Mboolee mu tuuti moo taxaw ci wetam. Léegi nag sëñ Tuubaa nee na ku fekkee gàmm, jox ci benn dërëm, te jubluwoo ci lu dul màggal guddi gi, yow mel nga ni keroog Xunayn bi saxaaba yi dawee, yow da ngaa taxaw ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy wa
sabar. Waaw, yawma Badrin wa nasar.
Waaw, mel nga nit fekke nga Badar.
Badar ba pare dimbali yonent bi.
Bokk ci lansaar yi. Wa nasar boobu man ci lansaar yi laa koy firi.
Waaw.
Bokk ci lansaar yi.
Day dugg wa nasar. Xayral wara mu fahimi.
Waaw, mu fahimi.
Macha Allah, loolu laa bëggoon.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, am na solo. Su ko defee dañuy dellu si ci sëñ Badou Diatta. Ba sëñ Badou, ñu ngi fii ci Touba Baxdaad, kër sëñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam. Ñu gis ren dimension bi nga xam ni sëriñ bi yóbbu na fa gàmm gi. Dimension bu kawee kawee la ko yóbbu fi mu toll nii. Gis ne it taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ak yokk gi nga xam ne sëñ bi yokkaat na liggéey bi ci fànn yëpp. Ñu gis ne it ne sëriñ bi Tàggat na mbokki taalibe yi tàggat goo xam ni gaa yi dafa mel ni jekk dañoo jekku liggéey bi. Waaw, soo ñu bëggoon a wax sëriñ bi ci gàmmu gi, ni nga xamante ni noonu la ko yokkee ak taxawaay bi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi am, lan nga ñuy wax, sëñ Badou?
Jërëjëf sëñ Ablaye. Kon defe naa ni dañuy santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax defe naa ni li ngeen fi leeral ci taxawu guddi gàmmu, loolu defe naa ni ni ko boroom xam-xam yi di waxee, jar na sol dàlli weñ di daw ba mu jeex ngir fekke fuñ koy taxawoo. Waaw, defe naa ni lii ngeen fi wax, ci képp koo xam ni sab dërëm dem na ci, wala nga def ci sa doole, wala lu mën a doon ci saw ñaq ak lu mën a doon nga yëkkati ko def ko ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe naa ni loolu jar na kenn ku ci nekk daw ba jeex. Loolu nag dañ ciy santaat Sëriñ Xadim Lo Gaydel bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee léegi. Li tax ñu koy sant, dañ koo wax sànq ci tàmbali gi, ci ubbi gi, mooy sëriñ bi lu jiitu ñuy tàbbi ci loxoom fekk nañ ko muy gàmm, te it di ko gàmm di ko teg ci sunna ni nga xamante ni noonu ngeen ko waxee. Jot it ndigal, ndax ndigal day lu am solo, moo tax ma koy baamtu, ndax duñ ko dee indi ci àdduna rek da ngay gis koo xam ni dafa am ambition ngir nekk ci mbir. Kooku dafa am ambition, lu baax la nag, ndax nit day ambitieux. Nit ki mën na am ambition def dara, waaye ki am mission, ki nga xam dañ koo jox mission ngir mu taxawal mu def dara, ñaar ñooñu mënuñoo bokk ak pay, ndax kee yéene la am, bëgg-bëgg la ci am ni da koy def, kii nag dañ ko cee jox ndigal muy mission. Loolu nag duñ ci sëriñ bi dikkee fekk si ñu waat ci àndaat ko ak ñun, kon war nañoo santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax. Di ci woo nag képp koo xamante ni ab jullit nga, nga ñëw fekk si ñu ci liggéey bi, ndax lii ngeen ci leeral defe naa ni bari waa na ñoo xam ne wala bari na ñoo xamante ni sax xamewuñu ko ci nii. Du ñu dikkee nag ci li nga wax sànq ci yokk gi nga xamante ni am na ci liggéey bi. Loolu defe naa ni li koy tegtale rek nga xam ni fii ñu toll nii fa la liggéey bi war a toll, mooy liggéey bu ñu la wax ni la am nañ ci ren 34 at. Loolu defe naa ni doy na sëkk ci ab lim ci nit ki du nekkoon ci 10 mu àgg ci 100, du nekkoon ci 10 mu àgg ci 100, ndax 34 at ku ko yor ab liggéey duñ la ko yokkuloowul it jot na ci yow nga yokk ko.
Jërëjëf.
Kon nag foofu la ñu àgg fi mu nekk nii. Yokk gi nag day taw féex, ndax ni ko Sëriñ Saliou Mbàkke waxe woon ni ko jox naa la ndigal nga dem di taxawali gàmm, te na nga xam ni guddi saa yoo koy taxawal maag yow koy àndandoo ak fu ma ne doon naa la fa fekk ñu àndandoo ko. Kon ñun biir nañu ni guddi gàmmu fii ci Touba Bagdad ñun ak Sëriñ Saliou Mbàkke ñoo koy àndandoo.
Loolu la sëñ Saliou waxoon sëñ bi.
Loolu la Sëriñ Saliou waxoon sëriñ bi. Loolu it ñu wàññeekuwaat ñëwaat ci lii nga xamante ni moom la Sëriñ Muntaxa def ci màggal gii ñu génn, nga xam ne dañuy jógee ci màggal ñëw ci gàmmu. Duñ jóg demee ci màggal, Sëriñ Muntaxa indi baatub tawféex ni du ngeen demee ngeen wax sëriñ bi ni ko am na tawféex ci liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Touba. Kon defe naa duñ dikkaatee ci guddi ci gàmmu, tawféex googu dañ fi fekk si ba tey. Ci yokk gi nag defe naa ni gis nga ko ni ma ko tàmbalee sànq ci siyaar yi nga xamante ni moom moo ci am, mu doon ay programme yoo xamante ni tàmbali na ci ñeenti fanu gàmm muy démb ba keroog ngi àgg ci bis bi nga xamante ni bi mooy bisu guddi gàmm, muy bisu gàmm. Noonu lañ koy amale. Dina am ay siyaar yoo xamante ni danañ ko àndandoo ak mboolem kuréel mawlud yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir diiwaanu Thiès ak li ko wër. Loolu tàmbali na démb, wax nga ko. Tey jiit bi nga dikkee fekk nga fi ay mbooloo yoo xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bi, mu doon ay mbooloo yoo xam ne ay daara la yu nekk ci biir kër sëriñ bi, ñu àndandoo ak ay soppe ak ay dëkkandoo ñu dikkaat di ziyaar siwaat sëriñ bi. Noonu it lañ koy àndandoo waat ëllëg, mu doonaat liggéey boo xamante ni doo demee fii ñu suñu dëkkandoo yi nga xam ni mooy waa Ndufu gi, ñooñu doon nañu ñoo xamante ni ab daayira xaadar la boo xam ni daf fa nekk. Daayira xaadar boobu nag taxaw giñ ci taxaw rek mooy ñoom dañoo amoon ndigal ci seen kilifa muy Mambuur, mu ñëw fii ziar si leen. Bi mu ñëwee mu ñëw seeti sëriñ bi, ci la wàññeeku jëlaat njabootam gi nga xam ni moom la am fii, muy njabootu xaadaram googu, ñëw dénkaat ko sëriñ bi ni ko boole naa la ak sama njaboot gi ñu lay taxaw, ngay ànd ak ñoom liggéeyu lislaam bi. Loolu yi nag moo indiwaat ñoom suba Am nañu ab ziar boo xam ne dañoo war a ñëw àndandoo ko fi ak sëriñ bi.
Incha Allah.
Muy képp kuréel goo xamante ni yaa ngi ci biir Thiès.
Incha Allah.
Bokk ci kuréelu xaadar googu.
Incha Allah.
Doo jàllee ci ëllëg sa tamit noonu lañ koy àndandoo ba ca bisub gàmmu bi.
Incha Allah.
Kon loolu bokk na ci yokk yi nga xamante ni moom la ñu def ren ci gàmmu gi.
Jërëjëf.
Kon loolu rek ñu yemandi foofu ba dikkaat rek ci yeneen leeral.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Badou, am na solo. Nii lañ ko bëggee. Sunu borom dolli tawfeex ji bu baax a baax. Mu mel ni fii nuy wax ak yéen ñu ngi ci émission bi, waaye boo demee ci ëtt ba mu ngi fees dell nit ñi di siyaare sëñ bi. Mu mel ni tey boo ñëwee day mel ni tey la gàmmu. Loolu lu am solo la. Ku yokkul ku ne la yaa wàññi. Waaw, su ko defee ñu dellusiwaat ci Cheikh Mouhamadou Lamine Ndiaye xaadimul muslimin. Sëñ Lamine, bi ma ubbi émission bi dama ni sëñ Tuubaa gàmm bu ñëwee da koy teeru, teral ko, gunge ko. Teeru gi wax nañ ci, gunge gi it moom lañ doon wax léegi, nga xam ne yaatu na. Sëñ bi bind na xasida gum tuddee sëñ bi, sëñ Xaadim bi waxtaan na ci waxtaan bu yéeme, faydul baaqil xaaliq fii mawlidi xayri xalaayiq, 57 xasida yoo xam ni lépp ci mawlid nabi la ko def. Yii rabiul awal kese la ko tënke, buñ ko seetee juróom la. Yii rabiul awal liya ñett la, sànq wax nga ko. Rabiul awal liya garaaw na ndax maa moom gàmmu la, waaye am na bu ko gën a garaaw boobu wax mooy lii rabiul awal man dong maa moom gàmmu. Waaw, boo jiitalee li liya ji rek loolu lay daal di tekki man dong. Waaw, ba mat 57 xasida za mawlidu shafia. Waaw, rabiu bam sa rabiul awal ama bam sasin, nga xam ne 57 xasida ak juróom-ñaar nga xam ne da ko daan gunge gàmmu sëriñ bi. Waaye gis nañu tamit mu tàggu weer wi, dafa daan tàggu weer wi. Am na guma ci gis démb, allahumma inni waadaatu rabia al awali bi hadi al abyaati fi hadi sannati fa taqabalha minni bi fadlika wa juudika wa karamika wa bi jaayi sallallahu alayhi wa sallama. Daal ni rabiul awal, daal ni rabixtu fi rabii al awali sir rashidan li zil baqaayi al awali. Ba muy jeex mu ni laka sanaa'i yaa rabiul awali li chet bi xayrin inda baaqin awali. Waaye dafa am bu gën a yéeme boo xam ne bii ma bëgg nga waxtaan ceeg ñun. Wax ni hadihi al qasidatu afhamat jamia al fusahaai wa jamia al bulagaai. Hadihi al qasidatu, xasida gi mboolem waxkatu arab yi ak kum mën a doon, xasida gi dalaa wedam loo, ndax li ci sëñ bi wax ci xeetu arab ak ni mu jëfandikoo ibaara yi amul fenn fenn fenn. Waaw, ñu bëgg nga ñëw ci mu tàmbalee ko abar rabiu si wal idbaari bin niami min baadi iqbali bil addi wa naami. Mouhamadou Lamine.
Waxiin wi dafa yéeme, ndax niñ ko waxee sànq dafa mel ni ku jàkkaarloog jëmm moom.
Ndeysaan.
Maam Cheikhul Khadim day mel ni weeru gàmmu jëmm la joo xam ni dafa représenté wu ci kanamam, mu gis ko muy wax muy wax.
Ndeysaan.
Waaye abyaat yi doy waar gi mu doy waar mooy Cheikhul Khadim ni muy wonee maanaam njàqareem ci weeru gàmm ni muy jeexee.
Ndeysaan.
Mu mel ni sëñ Ablaye nga amoon gan goo xam ni daa àndaale njariñ kese ci kër gi. Gan goo xam ne dañuy bëcc ci kër gi, nanguwul nga laal sa poos.
Ndeysaan.
Lépp lu ñuy def ci kër gi moom moo ko multiplier di ko joxe. Ba pare génne ay milliards am di la ko tuur. Ba si ak mu jekk saay rek jëlub saagam ne ah maa ngi dem.
La ilaha illallah.
Xam nga gan googu da ngay téye ci mbubb ma ni ko.
Déet, yow doo mën a dem.
Doo sëñ Tuubaa daa téye ci mbubbum gàmm.
Mbubbum gàmm ni ko doo dem.
Ni ko doo dem.
Doo dem yow, doo fi buuse la ko.
Doo dem. Waxin bu yéeme la. Abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami.
Ndeysaan.
Aba bañ na. Bañ na. Téye naa ba sonn mu bañ. Waaw, abar rabiu weeru gàmmu bañ na siwal idbaari lu dul rek wiññee ko wan ma dem.
wan ma gannaaw rek
Nga xam ne lii mi ngi koy wax ci fin wu maa weer yi mujj ci gàmm.
Waaw.
Nga xam ne fan yi mujj ci gàmm Du am lu ko Waaw, bis bu mujj bi Waaw, gis nga bis bi mujj weer wi lànk na, téye naa téye.
fan bu mujj bi la sax. bis bu mujj bi la. ci la ko taalif.
Mu ni day dem. Bañ na ni day dem. Waaw, bi ni ami yóbbaale xéewalam yi.
bi ni ami Mooy milliards yi nga doon wax.
Waaw, indaale xéewal, milliards yi biir la, xéewal yi biir la. Nee na xéewal yi mu indaale woon lépp bañ na ni day dem yóbbaale ko.
Waaw.
Min baadi iqbaal yi, ginnaaw bi mu dëgmalee ci kër gi.
Waaw.
Ñëw gane si ñu.
Waaw.
Bil ardi indaale lépp loo xam ni xeetu Xéewal la.
Waaw.
Wa niami.
Gis nga sëñ yu baat yi mu jëfandikoo.
Waaw, ard.
Al ardu yaudu ila tijara.
Waa, gis nga lépp lu ñuy exposé. Nit ki ni ko jàkk di ca xool la mu bëgg. Indaale woon na ko. Waaw, moom Naam masdar la ci niam.
Naam, naam moom. Juru kër.
Gis nga, waaw.
Naam.
Waaw, naam.
Juru kër.
Waaw, ba tey, ba tey gis nga.
Waaw, li ko dalee ci gileem ba ci Ba ci, waaw.
mu ngi noonu. Waaw, ba ca gileem ak lépp, waaw, lépp day ñëw.
Da koy firi.
Danay dikk tam nekk masdaru Naima ba tey.
Niam. Tey.
Waaw, ba tey.
Waaw.
Waaw, mais Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni mu jekkoo jinaas day feeñ ci ay waxam.
Kenn du moom.
Mooy ay indi baat yoo xam ne Xuruf yi dañuy nuroo te bokkuñu lu ñuy Waaw, ñaari Waaw, niam yi ak naam yi.
Kenn du moom. Xoolal ñaari baat yooyu rek. Xam yéen ñi déggul arab sax xam ngeen loolu neex na. Naam, niam.
Niam.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, muy lu yéeme. Mais li gën a yéeme mooy day continuer naan abar rabiu si wa tawdian. Weeru gàmmu lànk na, bañ na lu dul tàggoo rek.
Moom daal tàggoo rek la gis.
Moom daal tàggoo rek la gis dem.
Waaw.
Murtaxilaa woon ma ginnaaw Waaw.
Waaw, nga xam buy laxas. Irtixaal.
Irtixaal Sa bagage yëpp.
mooy kuy dem yóbbaale say bagage yëpp. Waaw, doo fi bàyyi dara.
Weeru gàmm wax naa wax mu jëli bagage am ni day dem. Bi maa lahu yóbbaale li mu am min bushaaratin ci mbégte wa min karami ak ci ay teraanga. Nga xam moom jàpp na weeru gàmm bu demee daal safa dund gi safatul dara.
Ndeysaan.
Li des ci dund gi dara neexatu ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, weer bi bu xasee dem amatul lu ko neex.
Ndeysaan.
Waaw, ndax bi maa lahu min bushaaratin Wa min karami.
Wa min karami.
Mbégte maag teraanga yeeg yépp dem nañ da koy yóbbaale.
Ndeysaan.
Mu ni abar rabiu rabiul Mustafa wa zarin siwa rawaaxi wa gayru sayri.
Waaw. Waaw, wa gayra sayri lam yarum.
wa gayra sayri lam yarumi.
Waaw. Lam yarumi.
Nee na weeru gàmmu bañ na, moom weeru Moustapha wi mi nga xam ne mooy sama weeruwaay, bañ na lu dul rek laxas dem.
Ndeysaan.
Waaw, won ma ginnaaw. Te nee na lu dul dem daal moom gisut loolu, sàkkuwut lu dul dem, naa ko bàyyi mu dem.
Ndeysaan.
Xoolal maanaam xeetu waxin nii boo koy dégg day mel ni kuy wax ak jëmm.
Kéemaan la.
Waaw, day mel ni kuy wax ak maanaam doomu aadama gu am xel ami noppam.
Moo ne nag jëmm lay waxal.
Waaw, jëmm lay waxal.
Xaqiiqatan.
Waaw, da nga koy misaal, mais weeru gàmm day représenté wu jëmm ca moom. Moom Cheikhul Khadim. Mu xam léppam, xam biiram, xam biteem. Waaw, moo tax li mu wax xeetu waxit wi itam masuyeelu maseesu la gis nituk Yàlla ku waxe nii jamono, maanaam jàkkaarloog temps jamono di waxee Waaw, mu mel ni da nga koo gis.
Amul fenn. Déedéet. Di wax ak ñoom.
Waaw, Cheikhul Khadim ku yéeme la.
Waaw, ndeysaan.
Nee na lii lépp bi mu amee, wax naa, jàpp naa, téye naa, neexal naa, mu ni day dem. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir yaa rabiu wa ma fii minka min Ah, ba nga xamee ni amatuma pexe nag, ma ni ko ah demal.
Min saabi.
Ba nga xamee ni awma pexe lu dul ni day dem, lànk na ni day dem. Ma ni ko demal yow gàmmu, waaye na nga xam ni yaa ngi dem, waaye nekkul ci man. Wama fii.
Doyalu ma.
Xoolal arab boobu, wama fii.
Waaw.
Nekkul ci man.
Waaw.
Fiya.
Waaw, fii la.
Fiya, waaw, wama fiya nekkul ci man. Dégg nga, min sa ami, maanaam li ñuy wax yokkat.
Yokkat mooy doyalu ma.
Doyalu ma.
Waaw, mooy doyalu ma.
Aw ma découragement, yaa ngi dem waaye na la leer ni yokkatuma, gan nga goo xam ne yokkatuma ci yow.
Doyalu ma ci yow.
Doyalu ma ci yow. Demal waaye na nga yóbbaale ni man yokkatuma. Sir rashidan bi fuaadi ya rabiu ila man sirtu zarfan lahu waqra lahu kalimi.
Waaw.
Demal waaye na nga yóbbaale sama xol.
Sama xol.
Sama xol doo ko fi ba de.
Loolu kawe na de.
Sama xol yóbbaale ko ba nga ñëwaat. Jëmm ji dong nga fi bàyyi, waaye xol bi yóbbaale ko.
Waaw.
Sir rashidan bi fuaadi yaa rabiu, demal nga yóbbaale sama xol yow gàmm, ilaa man ca ka nga xam ni sirta zarfan mujj nga nekk di ndab lahu ñeel ko muy sallallahu alayhi wa sallam. Te boo demee waqra lahu kalimi, sama kàddu yi ma lay yóbbante nag ma ko waxal.
Waaw, mooy la ma waxal lii ma lay wax. Nanga ko Nang ma ko waxal.
Lii ma lay bëgg a wax. Boo demee ca Moustapha nag ma ko waxal, sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne waxin yu yéeme nii, yow gàmm yaa ngi dem waaye yóbbaaleel sama xol, te boo demee ca Moustapha nang ko wax sama kàddu yi. Sir rashidan li rasulillahi sayidina waqra ilayhi salaami min yadi wa fami. Lii mooy confirmer ni kon jëmm lay waxal.
Jëmm lay waxal.
Mooy confirmer ni moom weeru gàmm dafa nekk jëmm ju muy waxal mu koy tontu. Demal yow gàmmu ci ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sama sang ba, boo demee na nga ko wax sama nuyoo.
Waaw.
Na nga ko jottali sama nuyoo, nuyoo bu bàyyikoo ci sama làmmiñ, sama gémmiñ ak sama loxo.
Mooy na nga ko wax asalaamaaleyka ya rasulullah.
Sallallahu Jox ko loxo.
Boo noppee jox ko loxo. Joxal ma ko loxo.
Joxal ma loxo Moustapha, waaye nga waxal ma ko asalaamualeykum. Lafzan wa yadan.
Ndeysaan.
Nuyul ma ko ci kaddu, nuyul ma ko ci loxo.
Jërëjëf.
Waaw, mais li ci gën a yéeme, wa qul lahu ya rabia al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi min xidami. Lii bu ko fàttee wax, yow gàmm boo demee neel Moustapha, nee ko Yow gàmmu nee ko am na fii ab liggéeykat bu fi nekk boo xam ni ci li ko neex rek ci la Waaw, ni mu ko bëggee rek.
Waaw. Ni mu ko bëggee la koy defee. Bi maa yor 10 000 xidam yi. Jërëjëf sëñ Lamine. Bayit yi am na solo lool.
Wallaahi, wallaahi.
Sëñ Tuubaa moom, wax dëgg Yàlla, sunu borom tabaraka wa taala mi ko fi indi rek moo ko xam. Lim man ci làkk wi bu weesoo rasulullahi, ku dul moom mënu ko.
Ku dul moom mënu ko.
Waaw, làkk wi. Loolu nag day dëggal nuzi ali nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Nee na bi ma nekk ci géej gi ci lañ indi làmmiñu arab jox ma ko, te yonent bi moo ko indi jox ma ko ci ndigal sama borom. Jërëjëf sëñ Lamine, kontaan nañ bu baax a baax. Mu mel ni kon ñu ngi ci waxtaan wi, daanaka li ñu dese xëy na tax ko bari trop, waaye dinañ ñëw nag ci thème bi mooy mujj thème mu gàmmu gi. Sëñ Lamine, bu ñu dëkkaatee ci li ñu ñëw muy al islam wa taawun, te loolu na muusi jan yonent bi mooy modèle bi, ndax suñu borom moo ne nu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Mu mel ni sëñ Badou, lii dégg nga li sëñ Lamine wax. Mu mel ni sëñ Xaadim Lo Gaydel Ibnu Cheikh Moustapha Lo Ibnu Serigne Modou Lo Issa, gàmmu da ko donn ca imaamam. Buñ seetee sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci njaareem, nga xam ne mooy état ba mu mujj ci gàmmu, ci la taalif xaside yi ma doon wax sànq, muy faydul baaxil xaalix fi mawlidil xayr xalaayiq yesuru rasulullahi bi nga xam ni xëy na xataay waxtu wee tax, waaye waroon nañ ci ñëw. Yesuru boobu sëñ bi mu ngi ko taalif ci fan muy mujj ci gàmmu, ci ak dundam. Ba am na naaru gànnaar boo xam bi mu gisee béy di daf ni sëñ bi xaside ko da ko tàggee sëñ Tuubaa bi yesuru noppee. Waaw, nga xam ni diir bu gàtt la fi defaat rek daal di wàcc. Gàmm googu mu daan dundal njaareem, nii lañ ko daan defee. Buñ jàngee jës bu 12, jàng ci mooy bu 12, jàng ci muxaddamaat 12, sëñ Amsatu Lo maami sëñ Xaadim Lo Gaydel mii mooy jàng barzan yu arab bi. Sëñ Amsatu mook sëñ Modou Lo sëñ ñoo bokk wayjuru góor bu jigéen, moo daan jàng barzan bi ci biir ko sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi li ko boole gàmmu dafa bari. Sëñ Modou Lo sa maamam, sëñ Tuubaa da ko joxoon ndigal muy gàmmu ci ndaamu jënub. Keroog bi mu demee gànnaar, yóbbul sëñ bi gaal gi, te gaal gi desoon deru bopp bi ànd ak gaal gi, ba sëñ Tuubaa joxoon ko kaalaam ak ci xew yépp. Sëñ Tuubaa daf ne koon kaala gi dee ko tegoo guddi gàmm, ku la gis texe, ku la gis yaram am na sawara. Sëñ nii sëñ bi def bu guddi gàmmu jotee mu génn ci baas bi, noonu la sëñ Modou Lo Issa daa def. Bu nee ba guddi gi sori mu génn ci biir mbooloo mi, ñëpp di ko séen ngir yéene ñëpp texe rek. Kon sëñ bi li ko boole ak gàmmu dafa bari. Sëñ Badou, sëñ am sutu moom bu ma ci taxawoon rek, borom baat bu neex la woon, kàddu gi neex lool, taar ba ni ko danduma. Bu masaan di jàng, nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu koy yebal ngaabu sax daf ne ko woon boo demee bul leen wax dara, yow del jàng rek ca kaw alxuraan, di ko jàng ca kaw. Nga xam ne ci biir njàngam moomu ci la ceddo yëpp tuub ba dugg ci diine lislaam. Kooku mooy maami sëriñ bi. Kon sëñ bi gàmmu li tax mu am ci ndigal ci sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu day sëñ Tuubaa. Waaw, day nitu baatin waaye di sëñ Tuubaa, moo tax mu delloo siwaat cosaan rek. Kon dafa mel ni sëñ dañ fi am gan muy sëñ Mor Massamba Diop, te xam naa ni bëgg nañu mu yëkkatul ñu ay bayit wala ñuy sori ci jataay bi. Sëñ Badou pare, sëñ Badou, li ma la doon bëgg a laaj ci laa jëmoon nii mooy sëriñ bi. Kon gis nañ ni gàmmu da koo donn ba taxawaay bi mu ci am àddina sépp xam ko. Barki démb Cheikh Mamadou Mountakha da ko wax ne ko ginnaaw bi ñu fii ci kër gi ne ko gàmmu day nga xam ni saa bu teroo xëy teew. Cheikh Mountakha kon taxawaay boobu nga xam ne moom sëriñ bi am ci gàmmu ak ñu koy nuyee soo bon wax ji sëñ bi bàyyi gi mu bàyyi xel teral gan ci gàmmu gi. Dañu gis sëñ Tuubaa may maanaam ko may mooy sëñ Tuubaa def ni fa kullu man xadara mawlid afdal wara muaddiman mubashira bi sukarin aw xam sëñ Lamine sëñ Tuubaa mu gën a garaaw ci bindikat yi, xam mu gën a ñaaw ci bindikat yi. Xoolal bi ne bi sukarin aw la xam su ndawal ba rek comme dugg na ba dugg na lépp day fëru rek, café dugg na, meew dugg na, ataaya dugg na, waaw, lépp wala lépp xeetu ndaw bi ci bi sukarin aw la ndax la ko ànd la mo waaw. Su ko kon bëggoon wax sëñ bi bàyyi xel bitu sëñ Tuubaa ci wàllu benn lan ngeen wax?
Jërëjëf, ndax ni nga wax rek noonu Ndax doo waxee ni bàyyi gi mu bàyyi xel gàmmu ci ni nga xamante ni noonu la Sëñ Tuubaa digale, loolu day lépp ngir rek la ak daw léegi li ñu wax sànq ci nga xamante ni andi na ko ci ñi nga xamante ni ay kër sëriñ si xam loolu bàyyi xel. Ba ren ci biir yokk goo ngay wax noonu, nga xam ni ñooñu daan nañ ñëw, duñ ne ëllëg la gàmmu, ñu ñëw di ko ziar si. Ren da leen a tànnal bis bu spécial, nga xam ni xaw na ko xëccale sax mu xaw a sori tuuti bis bi, ndax la ko sabab mooy daan nga gis ni bis bi daan nañu mu lool ci ñoom, te sëñ bi muy xam dafa bàyyi xel dëkkandoo, dafa bàyyi xel dëkkandoo. Ay gi mu bàyyi xel dëkkandoo sabab na ren mu ni fas naa yéene yéen ñi nga xam ni yéen laa dëkkal biir Baxdaad, muy mag di ndaw di góor di jigéen, ma beral bis boo xamante ni bisu ziar lay doon boo xam ni mag yéen donc ñoo koy tàmbali xëye ko goto. Du ñu ne xëye ko mooy du ñu xëyee bis boobu mbokki taalibe yi dina ñëw àndandoo ak sëriñ bi mu dëkkandoo Baxdaad yi, ànd ak moom ci ziar, mag ñi dinañ ñëw ànd ak moom ci ziar. Du ñu demee ba ca ngoon sax ginnaaw tàkkusaan nga mu àndaat ak ndaw ñi, ndaw ñi nga xamante ni ñoo dëkk biir Baxdaad, ñoom it may leen ab ziar. Ndax démb dégg naa démb ci seen biir waxtaan ngeen wax ni Serigne Touba daan na def du gàmmu tero, maanaam lépp loo xamante ni ay aajo la joo xam ni nit da ko daan am ci moom, te amaana sax mu daan nuru loo xam ne luy jafe, luy xaw a jafe la ci ñoom. Nee nañu du gàmmu masaana dikk, maanaam loolu day yomb ci mbooleem koo xam ne aajo woo nga gis Sëñ Touba. Loolu nag dafa dikkaat ba ci Sëñ Xaadim Lo Gaydel, ndax weeru gàmmu doon na weer woo xamante ni ziyaar yooyu muy maye la mu ca jublu mooy képp koo xamante ni amaana gis ko ci at mi, ndax defe naa ni képp koo xam ne yaa ngi nekk ci toolub suñ borom bi, jot goo mën a nekk bis bu ne nit ñi di la gis amoo ko. Munta nekk. Loolu sabab na léeg-léeg nga gis ku ko daan soxla sax doo ko mën a gis, waaye weeru gàmmu bokk na ci weer yi nga xamante ni ku soxla sëriñ bi doo dikkee am na waxtu woo xam doo fi ëgsee di nga ko gis.
Macha Allah.
Loolu moo sabab dëkkandoo yi, ni ma la ko waxee sànq, mu dem ba may leen bis bu spécial boo xamante ni nee nañ leen bis boobu suba gee ngoon gi ñoom ñoo ciy ñëw di ziar. Beneen bi ci topp ci xéwal yi nga xam ni gàmmu da koy ëndaale mooy bariwaana loo fi gis ci lu taxaw ci dëkk bii di Baxdaad, ndax duñ ne dëkk bii di Baxdaad, sëriñ bi ba muy dikk di sanc si Baxdaad, booba Baxdaad bariwaana ñoo xamante ni doo leen ne kaay ma may la fi kër, ñu ni soxlawuñu.
Amul warante.
Loolu koo fi ni woon kaay ma may la kër, mu ni soxlawuma kër Baxdaad. Waaye sëriñ bi ñëw ngir yaatal tool suñ borom bi, ñëw fekk àll bu kenn soxlawul, ñu fàq ko dëkk fi, nit ñi ñëw fekk si ko fi. Ci gàmmu nag ci la xéwal yooyu yëpp ñëwee, li ma lay wax sànq. Ci gàmmu ci lañ fi amee courant, ci gàmmu ci la ñu amee tali, ci gàmmu ci la ndox duggee, ci gàmmu ci la yokk tali amee, ci gàmmu ci la ñu defaraat tali bu yàqu sax ci lañ koy defarewaat ci gàmmu. Kon jeex Jeex na kon.
mooy isdiyaadul minnati Sëñ Tuubaa wax. Ak a dégg Sëñ Tuubaa.
Deex mi ngi noonu. Léegi nag loolu mooy indi li nga wax ni maanaam dafa donn Sëñ Tuubaa ci gàmmu, da koo donn. Loolu moo waral tey du gàmmu jotee moom muy berndeel doomu aadama yi, di leen berndeel ba leen di berndeel jëmmam ji. Nga xam tey doo dikkee léegi ci bëccëg ci bi ñuy dugg si léegi, da ngay dikk doo tolloo ca buntu ba rek nga séen ko mu toog. Nga xam da ngay waaxu ñëw ziyaar ko, pare delluwaat ca xasida ya. Moom noonu la nekkee ak mbokk yi ci weeru gàmmu.
Jërëjëf sëñ Badou.
Du ñu dikkee nag ci xéwal yi nga xam ni moom lañ fiy def, wax nga ko sànq, ci ni nga xam ni noonu la ko Sëñ Tuubaa indee. Lépp loo fi xam, loo xam ci xeetu xéwal boo xam ni nit dina ko namm ci at mi, Bëggoon koo gis wala mu bëgg koo am te mënu koo defar wala amul jotu taxawu ko wala amul koppar yu mu ko wute, doo ñëwee Baxdaad ci bisu gàmm di nga ko fi gis te di nga ci xewlu. Te day yaatu lool.
Macha Allah.
Loolu moo indi waañ wi nga gis, nga xam ni waañ wi tey ci biir yokk yooyu. Gis nga ni ñun tàmbali nañ 10 fan avant gàmm.
Incha Allah.
Te noonu lañ koy àndandoo ba gàmm gi jeex ak mbokki taalibe yi.
Jërëjëf.
Noonu it noonu lañ koy defee ci bisu gàmm. Yokk yi dina yokk ba fawxa la nga xam ni moom lañ fi daan taxawu.
Sëñ Badou.
Ci wàllu bernde.
Sëñ Badou.
Ak.
Sëñ Badou, déglu ma buntu boobu. Fi ne dama la ciy cuul rek nga laal ci, waaye dafa des am émission yi des na.
Yaatu na, moo tax dama ciy ñamle foofu rek.
Waaw, da nga ci gën a ñëw.
Du ko defee ñu yem ci foofu rek.
Ok, waaw, ok.
Du ko defee di santaat bu baax a baax a baax.
Voilà.
Di la gërëm ci taxawaay beeg lépp rek.
Jërëjëf.
Ak it émission bi ni mu demee.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Badou. Su ko defee bég nañ bu baax ci ni nga duggee ci jataay bi. Mu mel ne ni ma ko waxee sànq rek, sëñ Lamine Ndiaye wax na ko ci sànq ci bayitu jësu boobu bi isdiyaadul minnati, waaye bi charti li muxlisin muaddimi. Gàmmu day yokk ay xéewal ci kaw ki ko sellal. Ñu gis ne dëkk bi at mu ne dana am yokkute ci wàll yépp nag. Loolu nag li muy waral rek mooy ni sëñ bi di taxawoo gàmmu. Am na mbégte bu baax a baax ci sa taxawaay. Su ko defee bala ñu dugg ci deuxième thème bi muy taawunu fil islam wala al islam wa taawun, dana am ngan gu tedd. Ni ma ko waxee rek, saaxibu sawtin baariin, muy sëriñ Mor Massamba, moom nga xam ni sëñ Lamine mu ko tuddee amiru shuara, bokk ci ñi nga xam ni yoonu murid wi kenn du tudd ñiy yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi te doo ko ci boole. Loolu Yàllaa ko dogal ci moom. Waaye muy kenn ci sëriñ bi, yàgg ak moom lool, ñu bokk dëkk kër Sëñ Ablaye Yaqiin ba fii ñu bokkaat dëkk fii ci Baxdaad, muy sëñ Mor Massamba Diop. Dañu bëgg nag mu jàngal ñu xasida, moo xam jës bu la, moo xam muxaddamaat, moo xam mawaahibu, moo xam mu ubbil ñu thème bi. Sëñ Mor, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة مولد النبي، ليلة محو اليبي، ليلة موتها بي وتوسي تاسمي بالنجاة والفلاح مع سرور والنجاح برباه وسلام مع اندلاء خميم. ثبت كمثل مع ماء خميم. التي خاص من جلتي للمرزق ملتي وسئلت كالعدم وكالخداد ألزم بي ورجع من الدم بالنجوم على السماوات وفرق الليل باسم ساكني ستعين ولدا خير نبي القلبنا سلام من حدا فعلوا بكمي نور يسير قد يرى صل على خير رسول يا من به يدو بسول.
Jërëjëf sëñ Mor Massamba ci bayit yi jës bu am solo te neex lool, macha Allah. Xam ni sëñ Tuubaa sànq rek maa ngi koy wax maak sëñ Lamine, li mu ci gàmmu ak engagement yi mu ci jël, boo wëree àddina ba mu jeex doo ko gis, ci moom rek koy gis. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhriji taassumi, biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax, biha rabaax wa salaax maa indifaai niqami. Loolu rek jar na dundal gàmmu ba génn àddina. Sëñ Lamine, mu mel ni sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam dafa tànn ren thème boo xam ni dafa méngoo ak borom guddi gi, muy at taawunu fil islam wala al islam wa taawun, islam ak dimbalante. Jële ko ci laaya ji suñu borom suratul maida: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwani. Man nag taawun tey fi ma bëgg ñu waxtaan ci maag yow, ndax taawun dafa yaatu, dafa yaatu. Waaye yonent bi moom mooy modèle bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa jaatu. Man ba taawun tey fi ma bëgg ñu waxtaan ci maag yow tànn ko mooy al isaar. Al isaar, isaar wala ëffal la koy wax. Ëffal mooy bu dara teewee yaag muy leen rek nga bàyyi koog sa morom, yow toog. Loolu lay isaar. Lu am solo teew loo xamante ni tey yow mën nga ko jariñoo. Sëñ Lamine toog, ma ne sëñ Lamine àkki moo ko te man soxla woon naa ko. Loolu mooy isaar. Nga xam ne mën nañoo wax ne mooy dëgg-dëgg ak njullit. Suñ borom tabaraka wa taala tagg muhajirin yi, rawatina lansaar yi ci isaar. Damay wax jëmmi aaya ji rek, yow nga ñëw ci lil fuqaraa al muhajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun walladina tabawwa'u ad-daara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wa laa yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun. Mu mel ni laaya jooju bu fekkoon te jullit ji dégg nañ ko, sëñ Lamine, kon tey jafe-jafe yi àdduna bi nekkee ak problème yi bari yi, suñu borom daanañ ci musal. Suñu bëggoon a leeral laaya jooju, lan nga ñuy wax par rapport ak kii Yàlla wàcc woon ci moom laaya ji, ak par rapport moom mi nga xam ne moom Yàlla wax ne mooy sunu modèle ci àddina, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Lamine?
Jërëjëf sëñ Ablaye al imam, ñu ngi ziyaara bu baax suñu gan gi yegg si sànq di suñu kilifa, Sëriñ Mor Massamba Diop.
Ndeysaan.
Boo gisee ma naan ko amiru shuara, mooy moom ay woyam dalay fàttali mag ña. Saa boo dégg ay woyam, boo teewloo rek da ngay jàpp ni ca sëñ Moussa Ka la bàyyi ko wala Sëñ Mbay Jaxate.
Hakim la. Hakim la.
Ndax xikma bi muy woyee. Macha Allah, ñu ngi koy ziyaara, di ko dalal jàmm. Sëñ Ablaye, noonu nga ko waxee. At taawun muy dimbilante, man naa ni Lu taxaw ci lislaam moo ko taxawal.
Dëgg la de.
Waaw, mën nañ ni sax lislaam bu taxawee dimbilante moo ko taxawal.
Moo tax mu taxaw.
Dimbilante moo ko taxawal.
Wallaay.
Bu dul woon dimbilante, lislaam du taxaw tey. Waaye naka noonu mbooleem société bu ñuy tudd tey ci société àdduna yi rek bu taxaw ci côté social, dimbilante moo tax mu taxaw. Te mën nañ cee joxe misaal suñu mbokku Chine yi, muy chinois yi. Nga xam ne ginnaaw maanaam li jaar ci seen kaw ci ay nattu, maanaam jugaat takkuwaat dimbalante ci seen biir. Moo tax ñu àgg fi ñu àgg tey. Dimbalante googu nag, Yàlla moom la mooñaale doomu aadama, moo xam mu def ko, moo xam mu ñàkk koo def. Ndax doomu aadama mooy seule créature boo xam ni Yàlla daf koo def créature sociale. Fi mu ne aw fas wala mbaam wala yooyu ñoom xamuñu lool. Fi mu ne fas boo ko tëj woon moom kese amul problème, mën naa sax duuf, maanaam mën naa duuf ci tëj gi nga ko tëj bu dee yaa ngi koy jox lekk muy naan. Mais doomu aadama soo ko beree fi barab moom kese ay fan, loo ko mën di jox mu nekk prisonnier day gën di jeex.
Dama la ko wax.
Ndax day am problème parce que li ko Yàlla mooñaale mooy jaxasoog nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Jaxasoog nit ñi.
La solo.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam nag loolu daf cee yar saxaaba yi. Muy dimbilante. Yaa ngi koy junj sànq. Bi nga xamante ni nii ñëw na Madinatu Munawwara, gi nga xam ni fa la état islamique soso. Ndax Màkka moom maanaam mën nga koo tudde état préparatoire. Nga xam dañ fa doon waaje rek, waaye taxagul ñu am seen autonomie. Taxagul ñu moom seen bopp.
Dëgg la.
Dañ leen faa xataloon, daanaka luñ fa doon def dañ ko doon nëbb. Bi ñu ñëwee fi nga xam mooy Madinatu Munawwara nag, foofu yonent bi alayhi salaam li mu njëkk a tabax mooy lii nga wax sànq, mooy dimbilante. Waaye ci tabaxin bu doy doy waar, muy isaar gi nga jund, mooy dimbilante, maanaam ci àgg sax ba maanaam yéene sa moroom lu raw li nga yéene sa bopp.
Sa bopp.
Li nga yéene sa bopp. Ndax wallazina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim, ña nga xam ne ñoo dëkke, nga xam ne Yàllaa ngi leen di tagg, muy ña nga xam ñoo noote kër ya ca Madina, jiitu woon ci ak ngëm, toog fa di xaar sallallahu alayhi wa sallam.
wal imaana min
Yuhibbuuna man haaja ilayhim, man haajara ilayhim. Li gën a yéeme mooy toujours ñu ngi yàkkawliku di xaar Gaa yi ñëw, gaa yi jóge Màkka gane si leen.
pour gaa yi ñëw.
Mais li ci gën a yéeme mooy wala yajiduuna fi sudurihim xaaja Mimma utu.
mimma utu.
Maanaam yonent bi masaana am xare foofu ci Madinatu Munawara wala am lu ni mel ba ñu gañe am koom mu ñuy séddoo, yonent bi daf daan faral di jox lu gën a bari waa Màkka, ndax ay pauvre lañ woon. Ndax ñu bari ci ñoom bàyyi nañ seeni magasin Màkka, ñi bàyyi seeni soxna, ñi bàyyi seen bien yu bari Màkka, ñëw Madina di fa dund souffrance. Xam nga ni kuréelu sofiyanke sax fa la juddoo.
Ahlu suffati.
Ahlu suffa, ndax ñàkk gun ñàkkoon. Yonent bi bàyyi xel gi mu leen doon bàyyi xel, di leen jox lu bari ci xéewal yooyu.
Ndeysaan.
Waa Madinatu Munawara daawuñ ci mer, bal dañ ci daan kontaan.
Daan bég.
Waaw, dañ daan soññ yonent bi ci loolu.
Waaw.
Wala yajiduuna fi sudurihim xaaja. Dañuy bëgg lépp luñ gañee ci guerre bi, bu ko yonent bi di séddale, mu jox li ëpp waa Màkka. Te ñoom buñ dee ñàkk sax, ñoom waa Madinatu Munawara ñu ñàkk, ñu bañ a am.
Ah, loolu mooy wa yu'thiruuna
wa yu'thiruuna ala anfusihim. Mooy dañ doon jiital waa muhaajiruun yi ci seen kaw. Mooy muhaajiruun yi leen jëloon teg ci seen kaw.
Donte
Waaw, walaw kaana bihim xasaasa, donte sax am nañ ci yitte, donte aaja woowoon nañu liñ doon gañee ci guerre yi di ko séddale, donte soxla nañ ko, dañuy bàyyi waa Màkka, maanaam muhaajiruun yi Ñu jëfandikoo ko.
ñu jëfandikoo. Sëñ Lamine, wala ngay jàll foofu, lu doy waar dafa am ci loolu. Dama gis ne am na sax fu ko ab saxaabi yu di waxee. Bi ñu ñëwee Madinatu Munawwara, ku ci am ñaari kër, yonent bi da wax jël sa benn jox benn saxaaba.
Jox ko benn saxaaba.
Ku ci am ñaari soxna, mun la sasel fasel kenn ki.
Jox keneen ki.
Keneen jox keneen ki. Loolu est-ce que ma ko woo ci benn communauté bu ci àddina bi?
Société, ndax li tax mooy loolu moo mën a taxaw, moo mën a tax ñu am stabilité. Ndax ñii ñëw nañ, seen soxna yi gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppuñu leen. Ñii seen doom yi gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam toppuñu leen. Ñii seeni magasin, seeni bien mënoo koo yenu di indaale, tool yaag lépp, ñu ñëw war a dund ak tumuranke. Pour ñu am benn stabilité bi, faw ñin fekk si def benn volonté wu maanaam jaayante. Jaayante te mooy xaaj seen alal, Séddoo koog ñi nga xam ne nii dañ leen a gane si te indaale wuñ dara ci alal. Moo tax loolu doo ko mus a fekk ci histoire humaine. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko réussir. Moo tax Yàlla naan ñu wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo tax des fois nga am lu ni gàññ ci famille, foog ni téye gi moo lay noppal te fekk di dalay sonal.
Waaw, moo la lay
Maanaam investir ci famille bi, fexe ba kenn ku ci nekk téye dara, loolu moo lay noppal yow.
Sëñ na ma xamoon ne fi ne boo yoree alal, boo ko joxewul doo yaatu.
Doo yaatu.
Loolu Sëñ Tuubaa moo nu ko jàngal. Sëñ Tuubaa dane daa am bis ci njaareem, benn naar bu ñëw soxla sëñ bi. Booba ku ñu wax sëñ ma bànji moo ne ci buntu bi. Mu ñëw, mu ne ko sëñ bi daa fatu de, te xam naa ne yaakaaru mu génn. Naar bi def ay daal di yuuxu, def bur wi mel ni dañ koo dóor. Sëñ bi ne dem leen seet kooku lu mu ñu ko seet yi, ñëw ni ko ab naar la de. Mu daal di génn, daal ne nañ woo ñëpp, daal ni ku def lii, kenn wuyul. Mu ne maa ana bi taardil muminin. Xam ne baat ba yonent Yàlla noo jëfandikoo woon.
Subhanallah.
Maa ana bi taardil muminin la wax. Daan nañ dajale ñëpp ñu ñëw. Mu ne gis ngeen kii bëggoon a dox sama diggante li may def ngir itee boppam, ma fajal ko aajoom. Daa am lu ma leen bëgg a leeral tuuti. Alal ji ñu fi indi, yéen ñi ko fi indi ak ñii ko fi laaj, yéen a yem képp ci man.
Subhanallah, waaw, loolu de yombut.
Daan ne yéen, ndax ñi ko fi indi xam ngeen li tax ngeen ko fi, xam naa ko, Yàlla xam na ko. Ñi ko fi jël si nag, daan ne alal day loo xam ne dalay jéng ci barab, day mel ni dalay yeew ci barab. Ki la koy laaj si nag day mel ni dalay daggal jéng jéng yooyu.
Allahu akbar.
Loolu waxi Sëñ Tuubaa la, mooy lii nga wax ni ne nit bu amee alal tànk balaa fi xamul ni balaa féex da koo génne joxe.
Da koo génne te moo koy noppal.
La ilaha illallah.
Nga xam ne tey lu l'islam réussir, ci loolu la ko réussir, mooy séddoo ga ñu séddoo seeni bien, jox ko seen mbokk yi tumuranke te bàyyi seenu dëkk ñëw dëkk ak ñoom. Séddoo gañ ko séddoo da leen a mayaat beneen force, da leen a mayaat doole. Kon wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa.
Xasaasatun.
Loolu lu yéeme la. Nga gis Yàlla daane la ay ji wa man yuuqa suxa nafsihi. Kon nattu la, maanaam bëgge di ngaf-ngafi li nga yor, boo sañoon kenn du ci am.
Soxo gën a
Waaw, sox muy waaw, moo gën a garaaw buxlu. Mooy ki ñaan gu àgg ci foo xam ne sax Waaw, da ngay am naqar, te li nga li ne ci yow doo bëgg mu dépassé la di dem ci keneen.
boo gisee kuy joxe sax yow.
Yàlla nee na képp koo xam ni fegal naa la sa bëggeeg bakkan, nee na ñooñu ñooy ñi texe. Fa ulaayka humul muflixuun. Loolu nag Yàlla da koo xéewaleel waa ansaar, muy almadinatu munawara. Loolu nag bu ñu ñëwee ci alquran, dañuy gis ni ay yonent yu bari maanaam dañ koo jaayante, ndax yonent Yàlla Muusa, xoolal daraja yonent ni mu toll. Sëñ Ablaye, sa frère boo xam ne yéen a bokk lépp, maanaam nga xam darajay nubuwa fi ko sun boroom teg, nga plaideel ko ngir ni maanaam mbir mi sax, maanaam li gën a yéem, yonent Yàlla Muusa dafa jàngale li ñuy wax maanaam woyof te bañ di bëgg daraja foo toll.
Woyof. Al juudu.
Ak nangu ni la Yàlla binde.
Bi nafsi.
Nangu ni la Yàlla binde, parce que moom reconnaître na ni làmmeñam setut. Mu ni Haaruna mi sama frère la, huwa afsahu minni lisaanan, moo ma gën a set làmmeñ. Yow Yàlla, damaa bëgg nga def ko yonent, boole ko ci sama mbir. Mu ngi noonu, muy lu yéeme. Wajaal li waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi am azri wa asrikhu fi amri.
Asri.
Damaa bëgg nga def ko muy partenaire ci mission bi ma jox, société bi ma nekk, muy société nubuwa, mu nekk ab yonent, ndax moo ma gën a leer làmmeñ.
société bi mu nekk ci
Buñ demee ca kilifa ga muy Firawna, na jël kàddu moom. C'est loolu ku ne war na cee jànge.
Jàngal mu rëy la.
Waaw, na jël kàddu te man ma noppi, parce que moo ma gën a éloquent, moo ma dàq a wax, moo ma gën a mën a wax. Waa lii luñ war a jàng la.
Dañ ko war a jàngal.
Waaw, xeetu dimbalante la loolu, ci xeetu dimbalante la, mooy nangul sa moroom particularité bi Yàlla def ci moom.
Ko Yàlla def. Xam nga foofu li nga ci nangoo mooy li ñu war a gëm te nangu ko mooy kenn ku ne am lu ko Yàlla def.
Lu ko Yàlla def.
Nga nangul ko ko.
Da ngay dëkk ak nit, Yàlla def ci moom jagleel, nga koy suul, di nëbbu jagle googu.
Waaw, di ko nëbbu.
Di ko nëbbu.
Waaw, moo
Yonent Yàlla Musaa lim jàngale fii mooy boo dëkkee ak nit wala nga xam nit am loo xam ci moom, lu Yàlla def ci moom ci benn compétence te mënoo ko, fu ñuy waxee loolu, neel ah, Waaw, diw mën na ko, bu ko nëbbu.
Te yow mënoo Diw mën na ko. Wallaay ndeysaan.
Foo ànd ak moom it gis ni maanaam mbiram moom bu fa feeñee jariñ ko, Feeñal ko.
Waaw.
Yonent Yàlla Moussa lii la jëflanteeg frère am bi di Haaruna.
Am na solo, sëñ Lamine.
Moo tax lu am solo la.
Thème bii di taawun fil islam, ñu rawatina te mooy isaar, moom mooy bunt bi la rek. Dafay lu am solo loo xam ni buñ xoolee ñoo gën koo jegeel tuuti. Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasulillah. Loolu moom daf cee doon yonente bi ci zahir Ak ci baatin.
ak ci baatin.
Li ko sunu borom defal ci ay may, nga xam ëpp na waa jamono. Romb na leen, mu wàccee boppam ba tolloog ñoom, woo leen ñu ñëw, kenn ku ne mu diile ba nga fees, te mënoon a yóbbaale mbiram.
Wallaahi.
Te Cheikh Rafal wax na ko. Waaw, wax am na fu mu koy waxee di sëñ Tuubaa de mbiram mi mu yor, bu ko neexoon mën na ko yóbbu te kenn du ci mos. Waaye fexe na ba wàcce ko ba kenn ku ne mu mosal la ci. Ba tey ji mbir mi moo développé ba agsi fii ñu agsi ba ci suñu jotaay bi ñuy toog tey.
Wallaahi.
Ci loolu la juddoo, sëñ Lamine.
Xam nga ñi ko xam, ku mel ni sëñ Moussa Ka, bayit bu siiw boobu nga xam ne defe naa mas naa ko fee wax, ma koy wax lu bari. Da ngay gis ni muy ni mu was foo meloy Cheikhul Khadim.
Waaw waaw
Muy meloy Bàmba yaa ngi. Waaw, waa ju xamul na déglu te roy roy luy jikkoom, moo xam boroomam. Xoolal foofu lim fi wax: di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, Du tooñ.
du tooñ. Te ku tooñ.
Te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Di may ku ko bañ.
Koo bañ.
Di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof.
Ku dul kuy mooy.
Ku dul kuy mooy boroomam.
La ilaha.
Nga xam ni jikko yooyu taxaawun moo ci feeñ, muy dimbilante, ndax yooyu yëpp boo ci jël, boo ko décortiquer, day dugg ci dimbilante. Ndax nit ku amul jikko yi mënta def li nga xam mooy dimbilante.
Jërëjëf.
Mënu koo def.
Am na solo, am na solo.
Woykat ba day wax ni bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doom.
bëggul xaalis, Cheikh Samba Diarra Mbaye ko wax.
Waaw, gileem ak i sëfam. Cheikh Samba Diarra Mbaye, te ñoom ñoo ko xam, dund ak moom la daan dox naari gànnaar.
Wallaay.
Nga xam ni lépp lu mu yor rek da ko daan joxe.
Dëgg la.
Da ko daan joxe. Al isaar.
Waaw.
Nga xam ni lu mu yor ci teraanga yéen li gën a yéeme, xoolal li mu def ak famem li ma doon wax ci sëñ yonent Yàlla Moussa.
Waaw waaw.
Sëñ Tuubaa ngay gis ci histoire mu ñëwaat, xoolal maam Cheikh Anta ni mu ko def.
Waaw waaw.
Xoolal maam Thierno Ni mu ko def.
ni mu ko def. Waaw.
Xoolal sëñ Massamba, xoolal sëñ Mbàkke Bousso.
Ndeysaan.
Nga xam ni kenn ku ci nekk ci ñoom Daf la responsabilité, jox la dëkk, tofal la mbooloo, nga xam ni li ne ci moom, moom lay bëgg, maanaam mu ne ci yow.
daf la responsabilisé.
Bu sañoon sax lu ko raw, lu ko raw mooy nekk ci yow.
Gis naa lettre yi mu doon bindlu ci autorisation jumaay Touba, ak bi muy déménager mu Mbacké Bari di dem, war a dem Touba, di dem Mbacké Bari Jolof. Bi muy bind lettre bi, mu gis ni moom am na gàllankoor ci bind lettre ci jëme ci keneen ku du yonent bi. Dafa wolu sëñ Mbàkke Buso mu ñëw.
Ndeysaan.
Mu wax ko maanaam li mu bëgg, bàyyi ko ko ibaaraam. Sëñ Mbàkke def ibaara yi bay àggal, mu signé ci suuf: mustaktibu haadi risala Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah.
Ndeysaan, xoolal loolu, xoolal cër boobu.
Waaw, nga xam ne lettre boo ci gis da ngay defee ne lettre bi sëñ Tuubaa ko bind, fekk sëñ Mbàkke Buso ko bind.
da koo Bindulu.
Moom la ko binduloo.
Xoolal loolu.
Waaw, loolu ci aw xeet bu ko ñëpp defoon rek.
Ndeysaan.
Tey jii nit ñi ñëpp di ñuy dund yi jafe-jafe yi ñuy dund nii dafay jeex.
Waaw, askan woo dem Buñ royoon Sëñ Tuubaa ca loola rek.
parce que fi ne voilà. Fi ne loolu dafay dugg ci crise des valeurs. Nga xam ni xol yi xat yeeg, soxor geeg, ñaan geeg, ak sakk jëf ak Waaw, yooyu.
waaw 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 wallaahi waaw. Ak boo sañoon yow rek.
Ak boo sañoon yow rek yaa fi ne.
Yow lay doon, wallaahi.
Waaw, yooyu ay jikko yu bon yooyu bu ñu ko jëfandikoo nag day jeex tàkk. Sëñ lañ bala ñuy delsi, nga xam moom lañ ci la ñuy tëjee émission bi. Dañuy jël sëñ Mor Massamba nag mu dugg ci mawlid bi fa mu tolloon, ndax am na fu mu tolloon ci jës bi. Waaw, mu ñëwaat ci sëñ Mor.
فمن ياس مولدا نبينا باب هدى فلا ياسب الخدا فاحترم الواسم. فمن ياس مولدا خير البراء مدى فكزين الزينة من المقام فكل المقام مال المسيح مال بخير سيف ولو بقدر درعم. فإنه كما در يوم الليل والسمر ويوم بدر والنصر خير الأوام فإن فمن ياسي مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب الغدا فاعترم الواسم. فكل من قد قدر مولد أفضل الورى مواسما وسرا بسكر الأولام.
فإنه قد سفر بما يديم البصرى ولا يلاقي ضررا إن لساب مفهم. فمن دام يخا لمن لو خررها مبجلا فخبا خيرة للهمم. ومن على سيل الخير مولد خير البشر فسرب بالمتعار يكوف كيد المرم. ينور القلب سراب من ذلك الماء بالمجاب وقلب يهيدنا وعن سقائياتني. إياه مولد البصير يحمي إيال والديار في سباء للصدور لكل آت يهتمي. صلى على خير البشر باق يديم للبصر إلى وسبل مع السلام يهتمي. يا ملهم الخلو فخا صل على من خلقا والخلق باغ خلقا كالخلق والتسلمي.
Cey, jërëjëf sëñ Mor Massamba ci abiyaat yu am solo yooyu. Gi nga sëñ Tuubaa ni muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa mulhiman xad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaxa xuluqa kal xalqi wal tusallimi. Ah, kéemaan la. Ay gi nga foofu xoolee wa faaxal xalqa xuluxan wa xalqa. Waaw, sëñ bi ko yéeme la. Kéemaan la, alquran la, alquran la. Sëñ Lamine, bokkuñu firi. Waaw, bi physique la. Waaw, physiquement bi yonent bi am. Waaw, sëñ bi beneen affaire la. Kéemaan la. Kal xalqi wal waaw, tubarkalla. Su ko defee dañoo nekk ci phase bu mujj bi ci at taawunu al islam wa taawun. Ñu wàcce ko nag ba ci borom dëkk bi, borom kër gi. Gis nañu yow ni nga jàngate sëñ Xaadim Lo Gaydel ci maamam yu tedd yooyu, taxawaay bi ñu amoon dañ koy wax boobu ba léegi, ak moom baat bi mu démb nee naa ko baat bi maanaam thème bi nga joxe da nga ciy jiitu ñëpp, muy dimbalante ci lislaam. Te sëñ bi dafa xam ni suuf si moom li fi des mooy dimbalante, bu jeexee daanaka defatuñ fi dara. Tey jii sëñ Lamine, soo bëggoon a melal borom dëkk bi ci jikko yooyu nga xam ni moom la ñuy tëjee émission bi, lan nga ñuy wax sëñ Lamine?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye ci question boobu nga xam ni bég naa ci lool, ndax yaakaar naa sax kuy topp émission yi may def fan yi ci Fayda Waa TV, amul émission bu may def bu ma koy nuyu, li may wax mooy kilifa gu maanaam yenu responsabilité te taxaw ñi nekk ci ak ronam.
Wax naa ko sëñ bi.
Waaw, tey jàmbaar sëñ Xaadim Lo te am njariñ. Baye Ndiasse daana wax njariñ ni mu amee solo ci doomu aadama. Doomu aadama njariñ rek lañ ko soxlaa, rawatina nag kilifa gu jiite mbooloo. Te xeeti jariñ yi nga xam ne dañ koy soxla ci yow dafa wuute. Am na ñoo xam ne utilité bi ñu soxla mooy utilité financière, njariñ ci alal. Am ñoo xam ni xëy na njariñ ci wàllu ruux lañ soxla. Am ñoo xam njariñ ci ku leen fat, am ñoo xam ne njariñ ci buñ nekkee ci problème ku leen ca génne. Waaye da ngay gis si Xaadim, mbokk mi wax na ko sànq, mi fi toog sànq, li gën a yéeme mooy li sëñ Tuubaa yare woon mag ña, te mooy ñime sanc. Su ma juumul ma fi mujj wax naa ko loolu. Waaw, ñime sanc dañ cee war a delluwaat. Loolu nag nit ki day am fu mu àgg ci niveau ci diggam ak boromam, maanaam dem fu wéet toog fa xaar yàlla ba yàlla ñëw. Waaw, loolu sëñ Tuubaa da ko réussir tàggat ci mag ñi, te loolu dafa bokk ci participation bi nit ki di participer ci développement humain, ci côté démographique ak social ak yu ni mel. Ndax mbokk mi wax na ko, sëñ Xaadim Lo bi muy ñëw fii, kuñ fi waxuma jënd, waaye kuñ fi may suuf sax maanaam doo ko fullaal.
Lay dëgg la.
Waaw, mu toog fi ba tey njariñ li tey ku nekk teg nga ci sa bët, di jariñ ay dëkkam, dégg nga, ci wàllu goo jël. Xam nga bi ma fi mujj am na xasida goo xam ni ba ma koy def xaal laa ko defe ak yëg-yëg, ndax xalima moom buy génn ci doomu aadama maanaam day fekk lu mu yëg ko, rawatina waaw, rawatina boo ko yëgut du dem.
Loolu ki ñu daan jàngal arut daf ñu ko daan wax ni woy moom boo ko yëgut maanaam day bañ, day lànk. Waaw, faaw nga yëg ko mu ne fa.
Inna min ash-shi'ri la hikmatun.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ba pare al adibu Ibnu biatihi, maanaam li littéraire day nekk doomu jamonoom, li mu dund, environnement am. Bi may ñëw dama waxoon naxaw naa bil hadaya muzinina ila baghdadi daaril abidina. Maanaam Baghdad boo fi ñëwee da ngay yëg Yàlla, da ngay yëg ni dëkkub jaamu Yàlla la. Waaw, naxaw naa bil hadaya muzinina, ndax booba ñu ngi ànd ak suñu mag suñu mujjum njaay njëriñ li ma ni dëgmal nan Baghdad ànd ak suñuy addiya di wommatu nag ila Baghdad daaril abidina. Baghdad ga nga xam mooy kërug jaamikatu Yàlla yi, nga xam ne sëñ Xaadim yar na ñi fi nekk ci maanaam jaamu Yàlla, samp daara, samp juma, ñuy julli waxtu yi, nekk ay nit ñu nite, ñu jullite, ñoo xam ni mën nañoo jëflanteeg kenn ku ci ne. Te yow mii doy nga ci misaal. Ah, yow mii toog bu doy nga ci misaal. Sëñ Mor Masamba mii du jaxasoog n'importe qui, te moog sëñ bi yàgg nañu. Kon sëñ Xaadim Lo defare kat la. Ila Baghdad da man yoon ila Baghdadi wajjahna al quluba maa al ajsaami daaril mukrimina. Maanaam Baghdad la ñu dëgmal jëme fa suñuy xol, ànd ak suñuy jëmm, dëkk ba nga xam ni mooy kërug ñu ñu teral ña. Waaw, waaye di kërug terlekat ya, te kenn jiituwu ci sëñ Xaadim Lo Gaydel. Li xaadimi cheikhina al abdil xadimi taxaayaana wa shukru shakirina. Waaw, xaadimil cheikhina moom liggéeykatu suñu liggéey, suñu sëriñ bi la.
Xadimul xadim.
Waaw, muy xadimul xadim.
Waaw.
Sëñ Xaadim Lo ku ko xam jaxasoog moom, li ma ko gën a nawe mooy bëgg gi sëñ Touba ak di wattu li nga xam ne mooy yoonam, yoonu sëñ Touba bi nga xam ne moom képp koo xam ne da ngay xebet yoonu sëñ Touba moom doo ko jaaree ci moom. Waaw, ci mat ga, ci xam-xam ba ak na muy dundale weeru koor bi, di ko dundale gàmm, maanaam ne fa mag ña newoon rek. Ci gàttal fa mag ña newoon. Waaw, looloo tax ma ni bana Baghdada daaran lil ibada wa tarqiyatan lil ibadi salikina. Baghdad daf koo tabax mu nekk kër jaamu Yàlla, waaye kër goo xam ne nii dañ fay yéege jaami Yàlla yi nga xam dañoo sóobu yoonu Yàlla bëgg a dem ci seen borom. Wa tazkiyati nufusi ani ruyuni wa tarbiyati rijalil muhsinina. Waaye da koo tabax ngir purifier bakkan yi ci lépp luy tër-tër, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ni kalla barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibun. Gaa yi dugg safara, Yàlla dani la leen ko teg mooy seen xol ya moo mujjoon taq rip. Sëñ Xaadim Lo tabax Bagdaad ngir taq-taq xol yooyu, mu purifier bakkan yi ca loola. Waaw, wa tarbi ma wax ni fa man labbaahu bil ihsaani faaza bi xayril fadli xadil faisina. Képp koo xam ne wuyu nga ko te teg ko ci rafetal, tonowu nga, texe nga ci lépp loo xam ne xéewal la, ci lépp loo xam ne ngëneel la. Sëñ Xaadim nag képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom, wax dëgg Yàlla xaw ma ko jaxasoowul ak moom, waaye ku jaxasoo ak moom da nga ko xemmem, da nga ko bëgg, te it da nga namm ab jotaayam. Yàlla tamit wërsëgale ko muy maanaam ku ko gis sopp ko. Loola nag xëy na day mbiri biir. Waaw, alwadud mooy ku ko gis sopp ko. Loola nag maanaam ak am leerug Yàlla ak nangoo jaamu Yàlla dana ko def, ndax wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Loolu suñ borom moo koy defal ay jaamam, te loolu nekk na ci Sëñ Xaadim Lo Gaydel.
Am na solo.
Yàlla tamit def ñii mu dëkkal kenn ku ci nekk mu lay dimbali di la taxaw ci problème mu àdduna yi ak problème mu diine yi. Kon Sëñ Xaadim daal li ñu mën a wax ci moom mooy loolu. Mu amoon ak kóllëre suñu wayjur luñ mën a seede, muy Baye Ndiassé. Daana def chaque kori mu yëkkati mbubb moo xam ne boo ko doon évaluer dana àgg 300 000 francs ca jëmmi tisi ba ak la koy ñëw di ko jox, boole koog nag enveloppe bu duun di ko defal suñu mag suñ mu jom jaay, di ko defal ñëpp rek, di ko defal ñëpp. Maanaam nit ku am njariñ di jariñ doomu aadama, te njariñu alal googu mooy li gën a néew.
Lu gën a néew.
Ndax nit dina am jafe-jafe baatini yan ci jafe-jafe àdduna, nga ñëw wéet ak moom, moo defal la lam lay defal, nga dem, loola sa aajo faju. Kon daal Sëñ Xaadim yàlla nañ ko fi Yàlla bàyyil, Sàmm ko, aar ko, guddal aw fanam.
Amiin, amiin. Amiin sëñ Lamine.
Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam. Jërëjëf sëñ Lamine.
Jërëjëf.
Seere yi am na solo lool. Yàlla na yow itam yàlla na la Yàlla fay. Su ko defee sëñ Mor Massamba bi ba dañu bëgg nga dikk ci kàddu yi. Yow tamit yow yàgg nga ak sëriñ bi, yàgg nga ci liggéey bi. Kàddu seede yu gàtt rek, su ko defee ñu soog a tëj ci émission bi, ndax yow sa jëmm rek seede la, yow sëñ Mor. Kon foofu la ñuy dikkee ak yow rek.
Yow sëriñ bi, lan nga nuy wax ci moom ak nga dimbalee ko taalibe yi?
Ok, jërëjëf imam. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu jaajëfal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi am mbégte ci bokk ak yow jotaay ak sunu rakk ji di borom xam-xam, imaam Mouhamed Lamine Ndiaye. Ngeen bokk fu ngeen féete ci man, muy ngeen nekk ay jëmm yoo xamante ni xam-xam bi ngeen di wax, jàngale moo ci ëpp, nekkul pour spectacle. Maanaam ku ko déglu da nga ci jëriñ njariñ loo xamante ni bis ba nga ko déggee ba mu dellusi ci déwén si, dañ koy gravé ci sa bopp bi. Ñu ngi leen di ñaanal sunu Borom defal leen gudd fan ak wér.
Amiin.
Te musal leen ci cat. Te jëmm ji nga ma laaj nag, matuñu ci moom seede, ndax dañ koo jege ba mu ëpp. Waaye daal li ñu xam ba xam ko, dafa am ku ma musa laaj ni ma kooku ngay tudd saa su nekk fu ñu waxee nga tudd turam. Muy ca marché bu mag, palaasub sama benn mbokk taalibe bu ñuy wax Cheikh Mbaye Tailleur. Ma ne ko ab jaamukatu Yàlla la bu bëgg Serigne Touba, bu jàpp njaamuram sa nangoo dimbalee.
Dëgg la de.
Loolu laa xam ci moom. Kooku ab chit la yore woon. Bis bi sëriñ bi daa def wala mbokki taalibe yi daa ko màggalal bis bi mu ganee jamono, la fi ñëw. Ba muy dem gisee ak sëriñ bi, daa dem ba sori doog maa woo, daan ni ma loo ma waxoon ci jëmm ji rek gis naa ko.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mor, seere yi de gàtt na lool te am solo, nga xam ne mën nañ cee déggee lu ne, tënk nga ko, waaye buñ ko tàllalee mën naa lool. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu mel ne dañu nekk ci njeextalu émission bi, di plateau spécial yi ñuy def ci gàmmu gi. Sëriñ bi joxe ndigal, thème bi di taawunu fil islam wala al islam wa taawun. Ñu dalal ci borom xam-xamu di xaadimul muslimin, sëñ Mouhamed Lamine Ndiaye. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam naa dañ koy jox mu tàggatoo rek, su ko defee su noppee ñu soog a tëj émission bi, sëñ Lamine.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdoulahi Thiam al imam. Xanaa tàggatoo bi tàggatoo feeñal suñu mbégte ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko ci ëttub sëriñ Xaadim Lo Gaydel, suñu soppe boobu ni ñu koy waxee. Yàlla moo def loolu, waaw, Yàlla moo dogal ñun ñu sopp ko. Wax naa ko ay yoon yu bari, dañoo am ci moom cofeel gu sori lool, ba cofeel gi àgg na ci bu ñu sañoon bis bu ne ñuy daagu ci ëtt bi. Kon boo ñu maanaam mayee occasion ñu ñëw fii, xëy na daara ji moo ñu tënk. Yàlla seede na ni bi ma sancee internat ak léegi génn ma yombut. Dama suñu kërug bopp gi sax mën naa ni toog naa weer woo xam sama tànk tegewu fa. Sëñ Assane mii ma àndal mën na koo seede. Ñu bari tam woo nañ ma fi di ma proposer jataay yu mel nii, waaye dama koo mënut. Du dara, waaye dama mënta génn, ndax yaa ma gën a xam li ci daara, rawatina internat ñu jox la goney jàmbur. Fi mu ne nii sax sama xel toogut, waaye fii moom day barab boo xam dama koy namm lool, ndax barab la boo xam saa bu ma fi tegee sama tànk, sama xel du dem lu dul ci pénc yi ca Touba.
Ndeysaan.
Waaw, day mel ni yaa ngi Touba.
Ndeysaan walay.
Waaw, te damay namm Touba yenn saa yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te barab bi laa gis ni moom boo nee fi cëpp moom day mel ni yaa ngi Touba ci bindin weeg xëy na ak li ngay yëg.
Ndeysaan.
Kon ñoo ngi sant bu baax a baax ci yow mi nga xam ni yow la Yàlla jaarale loolu ci yow imaam. Ñu def la tam suñu buntu ci kër gi, ni ma koy waxee saa su nekk. Ngay suñu xarit di suñu soppe boo xam ne yàgg na lool. Waaw, kon ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci dalal gi. Di ñaanal suñ xaadim, suñ boroom may ko fan wu gudd lool.
Amiin.
Te wér te yokk ay xéwalam, ndax moom daa xol bi daa yaatu. Waaw, xol bi daa yaatu. Yéene ne ñëpp jàmm, waaye bu sañoon ñëpp mooy yor seeni mbir. Kon nag kooku dañ koy ñaanal suñu boom dotti ay xéwalam. Bi jaay seydina sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki auditeurs yi, auditrices yi, Ak téléspectateurs yi fu ñu mën di nekk.
Sëñ Ablaye, bala ngaa daaneel, baal ma, damay beral nuyoo sama mbokk mi ma àndal, sëñ Assane Gueye. Sëñ Assane Gueye di Baye Fallou sëñ Amdi Khady, ñu tuddee ko Chérif Assane, way juru sëñ Amdi Khady. Moom it maam Lamp moom sëñ Amdi Khady jox ko wàccuwaay lool, muy taalibeem, di ko sant sax ay dox ay liggéey.
Jërëjëf.
Muy ko baax, di tailleur borom daaru Bayre Couture. Moom it Yàlla dogal mu taq ma lool, ñu ànd depuis bi ñuy ndaw. Daanaka néew na fu may dem te ànduñu ko.
Jërëjëf.
Maa ngi koy ziyaara bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla fay te dimbali ko. Ñu ngi tàggu foofu rek di wane ni jotaay bi moom bis bu ne day am, muy plateau spécial bi. Suba incha Allahu taala fas yéene ni àndaat ak sëñ Modou Diagne naaru sëñ Touba ak yeneeni borom xam-xam, ndax sëñ Moom Samba ngi nii, sëñ Mamour Sougou dem moom lañu àndaloon. Incha Allah yeneen émission yi dina am ñeneen jàngat yu ñu àndal ak yeneen i borom xam-xam. Waaye sëñ Lamine, sunu xol sedd na bu baax, ñu ngi ñaan sunu borom dolli sa xam-xam, dolli sa xéewal ci barkeb Sëriñ Touba. Xale nga waaye ku xam sa bopp nga, te ndax li gën a jafe ci nit mooy ak njub, te Yàlla daa def nga nekk nit ku jub. Biñ la xamee ba léegi mosulaa xam ci ay caaxaan wala ay tappale, jàng ak jàngale ak yare, loolu lañ la xamee. Kon nag Yàlla na Yàlla def mag dana woon ca Baye Ndiasse daal, lu ko raw Yàlla nekk ci yow, te Baye Ndiasse Yàlla dolli leeram. Sëñ Mor, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Badou Diatta ci taxawaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.